Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5. Mbokk yi di fi déglu seen émission Lu ci xam, di ci jéglu nag ci quelques minutes de retard yi, comme niñ koy faral defee rek samedi ju nekk bu waxtu yi jotee, ñu fas yéene ànd ak àdduna wërngal këpp ci waxtaan yi ñu leen di indil ci li nga xam ne nag moo jëm ci xew-xewi jamono ji, wala léeg-léeg sax ay dogal yi ñu jël, nit ñi tamit wax ci, wax lañ ca xam. Ba tax ni nag tey jii, comme niñ ko daan defee rek, dañuy ñëwaat ak yéen ci waxtaan bi nga xam ne nag daanaka defoon nañ ko fi ay jamono, ñëwaat si bu baax a baax, ndaxte nag jàpp nañ ni loolee ba léegi daal nit ñi gisuñu ci saafara wala daal ab suivi li ci jëm. Loolee nag mu di li jëm ci wàllu nag daanaka li nga xam ni moo di waa OFNAC lañ leen jox si seen wàllu liggéey. Ñoom nag daanaka ay jamono sax daloon nañ fi ki nga xam ne nag ñoo nekk ci waa Forum Civil. Ñoom tamit ñuy waxtaanee, ñu doon waxtaanee ci li nga xam ne moo di rapport yi nga xam ne daanaka daal daanaka génnul woon, mu di 2019 bi, 20 bi ak 21 bi. Ba tax ni nag loolee gis nga léegi génn na ba lañ ca doon wax wala sax nit ñi lañ ci doon njort yëpp gis nañ ko. Ba Sénégal ñu jàpp ni nag fii fu mu ne nii ñu bëri jàpp ni daal, ñu ngi jégalu, ñu jàpp ni daal lépp lu waay def rek da ngay def ci teyef, waaye tamit dara du la ci fekk ci li nga xam ne nag mooy jëm ci dogal yooyu ñu jël ci li nga xam ne nag moo di ci li nga xam ne moo la ñu saytu. Ñu jàpp ni njort ni ñooñu daal luubal nañu wala sax lañ leen jox nañ ko yoree, defuñu ci la ci war ak yooyu yëpp. Bu tax ni nag loolee ñu ci tamit sàkku tamit waxtaan tey ci loolee. Est-ce que li nga xam ne moo di rapport yi dëgg la nuñ koy defee, gis nga nañ ci wax tamit ak procédure bi yëpp nuñ koy tëggee, nañuy demee ba jébbal ko kookee tamit mu am lam ca def, delloowaat ko ñi nga xam ne ñoo koy bind, ba yooyu yëpp tamit mu di processus bu jël temps, bu jël tamit li nga xam ne moo di information yëpp ñi nga xam ne ñooñee yitte woon nañ ko pour rek mën a bind la ci jëm, ba nañuy defee rapport final bi ba jébbal ko ñañ ko war a jébbal. La cay topp nag ba tey moom nii moo ëlëm askan wi, ba tax ni ñoomee jàpp ni ñi est-ce que la ñuy def ni ci loolee jarati na ko. Boo tax ni ci loolee nag ñu bëgg ci indiwaat waxtaan ci li nga xam moo jëm ci wàllu rapport yi, ndaxte dëgg la ñooñu def nañ seen liggéey, fan la ñu war a defee li ca des nag, ndaxte nag jàpp nañ ni foofu tamit la ca nit ñi doon njort ci ñu bëri, ñu jàpp ni ñii porté nañ plainte ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu doxalin ba ñu yoree alalu réew mi wala ci lii wala ci lële. Ba tey nag li jëm ci wàllu suivi ba ak la cay jëm, nan ngeen nan la war a demee ci 88 628 98 98 boo leen bëggee bokk ci waxtaan bi ci seen émission Lu ci xam sur seen rajo Sud FM 98.5. Ñu jël su fekkee am na ku nekk si ligne bi ci 88 628 98 98, ñu daal di koy dalal. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñoo ngi lay nuyu ku baax.
Sëñ Moussa, ñoo ngi nuyu di ziar.
Ñoo ngi lay dellu ziar lu bëri, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Kooku kan la? Sëñ Amar, bisimilah.
Amar la, waaw, Amar la. Ah, macha Allah, xanaa ñun waa émission bi de xanaa amati nañu dëgg rek. Ah waa, ñaata yoon Moussa ñu di ko coow fii.
Waaw.
Man kay dama yaakaar ni volonté régler problème yi moo amul, waaye rajo sax ku ko déglu war ngaa mën a régler yenn problème yi bokk. Fii lu nekk lañ ñuy diaboliser, lu nekk lu nekk, waaye damaa gis ni rapport yi di génn, lu ñu fi wax ñun fii ba suñu baat yi dee rek lay génne. Volonté bi nag moo fi nekkul. Problème bi kay mooy lan moo tax volonté bi amul. Man daal léegi sama problème loolu la. Lan moo tax njiitu réew mi, kilifa gi am benn mandat, ñu dolliwaat ko beneen, ba muy yaakaar a yokki ba gëmatul limitation de mandat.
Waaw.
Ah waaw, sax dimbali wuñ ci côté boobu, xam nga foofu la affaire bi gënoon a gaawee. Doo dem parce que yaa nu neex, parce que da nga noo liggéeyal, da nga noo jubanti.
Waaw.
Waaye lii jagul. Dafa ñoo imposer sa bopp. Man rapport yi mooy sama problème ak Sénégal.
Waaw. Dëgg la.
Depuis 12 ans xaw ma 10 ans, benn nit boo xam ni bokk nga ci côté boobu. Tooñ ñu, jël suñu alal, suñuy institution condamné la. Muy OFNAC wala IGE wala keneen, ñu seral suñu xol sax woo la, ñu gis ñu woo la. Moussa, loolu sax dafa bokk ci lu ñuy dalal.
Waaw, dëgg la.
Ñu gis rek ñu woo leen sax, bàyyi leen ñu dem tooge. Mais ka ko gis wax ko, man di gisuma ko.
Ah.
Kenn ku bokk ci côté poids bi, ñu tudd la ak lu mu am nga chiffre 94 milliards, nañ wax 100 milliards. Fii biñ ko fi daan wax dañuy wax naan gént laak lii nu mën a amee bu ñu organisé xëpp ñu ay coow yoo xam ne dootoo ñemee sax wax. Tey bu ñu demee ba rapport boobu OFNAC teg ko ci table président de la République. Ana ñu doon wax?
Waaw.
Ñu ngi leen di ñaan nag tey ñu génn sax wax ci lii. Ni li ñu nu doon tam naanu li ngeen di wax ay gént la, tey ma nga ci place président de la République. Léegi nag man loolu mooy sama problème. Man gëm naa ne loolu nag da koy suuxat.
Waaw.
Boo gisee gars yi am Rapport bu ñëw gën a ñaaw morom ji. Parce que dañu leen a protéger.
Ah, loolu nag ci dëkk boo xam ni dañu jàpp ni ci wàllu jëm ci wàllu bonne gouvernance dañ ko war a gën a joyanti loolu.
Waaw, rawatina dëkk boo xam ne dara doyu fa.
Dara doyu fa.
Dara matul. Ñun xaal mu naa ne amuñu sécurité, toujours du ma sonn di ko lim. Amuñu santé. Amuñu éducation. Lépp manqué ci dëkk bi. Dañ ko soxla.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Bu dul dara, def ko rek pour jubbanti nga xam ne ñeneen ñi duñu ko def, mais ñeneen ñi fekk gisuñu ñuy sanctionné ñi leen jiitu nag. Wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwee dañuy profité dem rek.
Dëgg la, wallaay wallaay.
Man daal lu ma jaaxale noonu amul. Musuma gisit nag nguur gu mel ni gu mujj gi moom. Boo yow doo foye laal kenn ku la jege ak luñ ko mën ci tuumaal.
Waaw, loolu du yoon.
Ba pare di lijjanti détail, maanaam bu dee ci côté ba ca des moom na ngeen moytu moom. Détail kay, minimum détail. Ay caisse noire rek, ay jël na ay détail yoo xam ni wax dëgg Yàlla jëmewul dëkk bi fenn.
Dëgg la, dëgg la.
Ku am jotu lijjanti loolu nag war ñoo mën a lijjanti lu toll ni 100 milliards ci taabal.
Waaw, wallaay wallaay. Lu wóor.
Man nag ah.
Jërëjëf.
Noonu Yàlla Yàlla dolli sutura. Waaye ñi daan weddee ka xalangoo ka leneen daal, dernier rapport bi nag war nañoo ñëw. Jébbalu sukk nag, nangu ni ñoom noonu lañ mel.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, parce que lii moom nangu sa melokaan la. Wax dëgg Yàlla, nangu sa melokaan la.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Sinon kon ñu dimbali ñu rek. Woo ci ñaar ñett ñu gis leen. Ñu wuy ji.
Waaw.
Après ñu bàyyi leen sax ñu xam ni def nañ benn effort.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Amar.
Ñoo ngi nuyoo di.
Jërëjëf sëñ Amar ci intervention bi. Kon dégg nga lam ci wax moom ci fan wu 88 628 98 98. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar waay.
Ñu ngi lay delloo ziar ku baax.
Waaw, xanaa doon tawal di bëggoon fàttali ko rek ci thème bi.
Waaw.
Dañ fàttali ko tuuti rek, am na lu ma ci jot a for.
Waaw, te ñuy wax ci rapport OFNAC chaque année daal ñu doon joytu ci rapport yi nu ñuy ñëwee ak nañ leen di defee boo léegi nag, waaye nag la cay topp, ndaxte léeg-léeg da ngay gis ñu jàpp ne daal ñu bëri ñu cay tuumal ñu njort ni nañu yoree alalu réew mi wala ci yéen leen dénk nag jaaroon, waaye suivi ba cay am léeg-léeg daal dañuy jàpp ne daal duy bëri di am.
Ah ok.
Waaw.
Donc xam nga pour.
Tur bi mën nañ ko, mën nga ñu fàttali tur bi ku baax?
Waaw, dama ko bëggoon a leb rek.
D'accord, bismillah.
Maa ngi jégalu. Donc juste rek pour xam nga dafa am loo bëggoon fàttali d'abord. Xam nga dañ ne lu yëngu.
Waaw.
La ko yëngal moo ko ëpp doole.
Dëgg la.
Afrique lay wax. Particulièrement Sénégal. Gis nga ki la jiite. Dafa am ñaari sentiment yoo xamante ne bu ko amee ci yow, du la respecté. Du la yërëm. Mooy sa njiit bu la ñeewee, du la defal. Bu la maanaam bu la iñaanee du la defal.
Waaw.
Man dama jàpp ne tey OFNAC dañ ko war a tëj. Xam nga tax ñu war ko tëj?
Ah, déet waay.
Doo xaar ma expliquer la.
Nga allez-y.
Principe mooy sëñ bi tey su ma lay liggéeyloo yow mii, nga nekk ku gëm Yàlla, nekk honnête citoyen, ma jël la di la fay salaire par weer. Te li ma lay liggéeyloo, saa yoo ma ko joxee ma teg ko sous la table. Bu yàggee yow nga war a gis sa bopp.
Waaw.
Je ne dis pas que dañ ko war a tëj parce que waruñu càmbar, déedéet. C'est parce que ka leen koy liggéeyloo moo fi taxaw daan ni y a des dossiers yu ma teg sama conc. Ça, c'est un.
Waaw. Conc gi daa war a jóg daal.
De deux, ka leen koy liggéeyloo dafa yéeg nekk ci pouvoir daan ni citoyen yëpp ñoo yem même pied d'égalité.
Waaw.
Su toog tuuti mu ne am na ñoo xamante ni il faut nga def négociation parce que boo leen laalee dëkk bi tàkk. Dañu waroon génne nag une liste jox ko tous les Sénégalais, mooy ñi nga xamante ni bu ñu leen laalee dëkk bi tàkk.
Waaw.
Su boobaa ñooñu bu ñu defatee boo OFNAC di génnee ci ñooñu leen jaru ko. Parce que OFNAC bu ñuy liggéey essence la ñuy jël, seen i oto, seen i téléphone, sunuy seen i temps, te lépp ñun ñoo koy fay.
Waaw.
Donc su fekkee nag liggéey ba ñuy liggéey bu ñu paree ñoom dañ koy teg sous la table, kon jaru ko. Ña fa nekk nañ dem liggéey leneen loo xamante ni tey même bu ñu doon taxaw sax di pointer ay oto ñu xam ne lii am na njëriñ.
Waaw.
Mais di leen fay ay milliards, mu am budget wu milliards, xaalis bu dul jeex. Te bu ñu liggéeyee teg ko ngeen teg ko ci suuf, loolu jaru ko.
Yeah, ça c'est vrai.
Beneen affaire yi mooy Afrique encore plus particulièrement Sénégal rek ngay gis un fonctionnaire ñun la c'est un milliardaire.
Waaw.
Dama lay jox benn anecdote.
Waaw.
Moom bu ma mës a dégg, xamatuma fan la. Un président africain bu dem seeti homologue am. Mu mel ni par exemple, supposons, ah, damay def kii rek.
Déet, bul tudd am problème, waaw.
Waaw, ñu ne ministre de la justice par exemple bu un pays africain moo dem seeti ministre de la justice Un pays européen. Kooku accueillir ko ci benn place bu rafet, vraiment kër bu rafet, très joli. Waa ji ni ko: mais yow, foo jaar ba am lii? Mu ne ko: man de, projet bi ñu ma joxoon, 100 milliards la woon, 10 milliards yi laa denc. Ci laa defaree lii.
Cey.
Quelque temps après, le président tubaab, le ministre tubaab boobu noonu, dem ñëw Sénégal, ñëw Afrique, seet si ministre africain boobu ko waxoon loolu. Kooku defar 10 fois lu gën a rafet la mu fekkoon këram. Mu ne ko: yow mii, yow yaa 5 ans yaa ñëwoon sama kër di ma laaj nu ma def ba tabax lii, mu jaaxal la lool. Tey nga ñëw defar lii, foo ko jëlee? Mu ne ko: xoolal sama ginnaaw. Mu xool, mu ne ko: dafa am tali bu fi waroon a jaar, xaalis bi daa defar sama kër.
Subhanallah.
Loolu moo am Sénégal, moo am Afrique.
Waaye mais fii fonctionnaire waru fi nekk milliardaire quoi, ci ñu déggee sa wax.
Waaw, mais ñaata fonctionnaire nga dégg ay milliardaire?
Waaw, yéeme na.
Milliard dafa bari.
Yéeme na, bari na trop, bari na trop.
Milliard dafa bari.
Dëgg la, mais la nga jàpp ni moom la ñu war a, njiitu réew mi moom la war a taxawee par rapport ak ñi nga xam ni daa jàpp nañu daal, njort nañu daal seen loxo daal laale wala setul ci liggéey bi.
Sëñ bi, gis nga njiitu réew mi, man gëm naa ne ci def dara xamu tax.
Déet waay.
Waaw, wala bu ko ci defee, il le fera malgré lui, parce que y a la pression ci liggéey bi. Par exemple, les journalistes, li ñu ciy waxtaanee, nit ñi di ci wax, di ci wax, di ci wax, mu ni finalement xaaral. Sur 100 personnes, je prends deux, je mets en prison, point. Xam nga, bu la électorat gënalee njëriñu askan wi, doo sanctionné. C'est ça notre problème actuellement.
Mais est-ce que problème électoral la? Parce que peut-être sax mën na nekk ñooñu ñoo xam ne mën nañu amuñu base wala mënuñ dara, nekkuñ ci dara aussi.
Non, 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 non. Sëñ bi, politicien day yor 100 électeurs, nga yor benn, mu ronk ko ci yow.
Additionné rek daal.
Voilà.
Très bien, merci beaucoup sëñ bi, jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm, sant ci intervention bi. Jërëjëf ci intervention boobee. Kon nag waaw, ci moom loolu la ci xam ci 88 628 98 98. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, tur bi ak fu ñu woowee ku baax.
Loola ñu ngi leen di woowee fii ci Poste Thiaroye.
Waaw, sëñ Lo, bisimilah.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di nuyu képp koo xam ne ñu ngi déglu Sud FM.
Jërëjëf.
Di leen sargal bu baax ci seen liggéey bi, yéen a ngi def liggéey bu am solo, wax dëgg Yàlla ci.
Jërëjëf.
Waaw, man li may commencé sama kàddu rek mooy, gis nga am réew, boo ko bëggee jiite, da nga war a jiital dëggu ak jub ba noppi maanu, doogo indi yërmande teg. Loolu bu fekkee ne am na ci yow, dafay am jeexintal ci li ngay doxee ak li ngay doxal.
Dëgg la.
Bu fekkee nag benn manqué na ci yooyu, ba tey day am jeexintal ci ni ngay doxee ak li ngay doxal. Suñu réew yi nag dañoo tënkuwut ci loolu. Li ñu tënk du loolu. Waaw, li ñu tënku daal mooy fexe fee sax nekk fi, fexe fee sax ak noo fi saxee rek baax na.
Ah déet waay, loolu Yàlla ko rek mën di sax bi.
Loolu nag ñoom dañoo fàtte nañ Yàlla. Dañu jàpp ne nit war naa doxee noonu. Léegi nag bu fekkee ni da ngaa jël ak kuréel, di leen fay ci alalum réew, sant leen ñu def liggéey. Bu ñu defee liggéey ba liggéey ba mat, au lieu que ñu jébbal ko procureur, waaye yow lañ koy jébbal. Ndax bu ne yow lañ koy jébbal mooy li sama mbokk mi wax léegi ne am na ci ay dossiers yoo xam ne nii président ne daf ci teg concam.
Ah déet, mais noonu la procédure, moom moo war a saytu mbir yi, moom mooy kii ba pare, après ñu xool fu mu war a dem wala.
Voilà, alhamdulilah, comme moom moo ko war a saytu na xool fu ci nekk fa mu war a dem. Te loolu du intérêt, daf koy téye. Képp koo xam ne ni bokk nga ci ay wujjam, taxaw taxawaay boo xam ne da nga taxaw ngir wujjeeg moom, mu xool sa dossier, daal di koy jébbal yoon. Loolu rek mooy loolu ñu leen di liggéey. Loolu lay jariñ. Mais liggéey bi njariñam du set ak sellal.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñu koy def am nañ ay solution. Lii moom laajub solution, ndax solution am na ci, waaye am volonté la ñu manqué ci loolu. Volonté la ñu manqué ci loolu. Parce que saytul ma liggéeykat. Nga saytu leen ba gis ne li ñuy liggéeyee am na ci ay rëq-rëq. Lii yoon mooy nga jébbal ko procureur. Procureur wéyal liggéeyam. Bu ñu ko defee, Réew mi lu ci ëpp mën naa set, mën naa sell.
Merci.
Waaye file mi ngi jaar ci njiitu réew mi, mu di ko téye, di xool ci ay wujjam, kan moo ci nar a wujjeeg moom, mu génnee dossier. Fii rek la ñuy yem.
Est-ce que
Fii rek la ñuy yem.
Ah, war nañoo avancer de.
Nañu góorgóorlu.
Dëgg la.
Ngir sàmm réew mi ak sàmmal ko ñi fi ne.
Am na solo.
Loolu daal la amoon ci li ñuy wax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant yéen it.
Jërëjëf sëñ Lo, ñu ngi lay gërëm sant ci intervention bi. Nuyu ñu waa poste Thiaroye yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci ànd ak bi ngeen rek seen rajo Sud FM, seen émission lu ci xam, 88 628 98 98. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw El Hadj.
Imam.
Ñu ngi lay ziar El Hadj.
Thiam, na nga def?
Ñoo ngi sant alhamdulilah tarikalla.
Ah, danoo dellu siwaat.
Ah, dañ dellu si waat kay.
Fan lan waxoon rek la ñuy waxaat, buñ paree mu mel na meloon.
Déet waay.
Ah Moussa daal, gis nga enquête yeeg yër yeeg yëraat yi, man benn rek laa moom laa fi gis ne moom daal xam naa daal ku jubadi la. Muy Khalifa Sall. Man daal mbirum Khalifa Sall daal ba léegi moo des ci sama bopp bi ci Sénégal.
Ah.
Ah, damaa xam ne am na yu ko jiitu.
Waaw.
Kenn waxu ca. Bosam ak si mu gaaw taf taf ñu jàpp ko yóbbu ca kaso ba nangam nangam.
Waaw, taxañ.
Ñi ci des paat ci kenn waxaatu ci. Waaw, ba kañ?
Waaw.
Te président moo ne ba muy xëcc fii di bëgg a yor de, dafa waxoon ne moom du protéger kenn.
Waaw.
Kenn kenn la waxoon du protéger kenn.
Waaw, dëgg la de.
Te am na nu mu laajte woon nit mu ne xaw ma lan naka la ko waxoon di réew mi avant la parti.
La patrie.
Waaw, avant la parti.
avant le
Waaw, noonu mu ko làkke woon noonu ca tubaab.
avant le parti, oui.
Waaw, dafa mel ne nag léegi parti bi moo jiitu kii bi. Réew mi. Mel na ko de. Ndax fii mu ne nii moom mu ngi noonu, te man fii dama xam nga am na ku la ko wax léegi, Amar wax na la ko. Réew moo xam ne fonctionnaire yi ay milliardaires lañ. Day doy waar.
Waaw, yéeme na.
Benn am na benn ministre bu dëkk Ndar. Moom jiite na université Ndar boobu, nekk na ministre. Te nee na moom genn kër ga ma amoon ca Ndar la am ba nëgëni, mënta am geneen kër.
Est-ce que.
Dañ ko ne ndax am nga kër Dakar, mu ne moo koy jëlee, man liñ may fay mënta am kër.
Ca Yàlla.
Ah waaw, dëgg-dëgg nag loolu mooy njub. Loolu mooy njub. Gis nga Moussa, bu la kenn nax, gis nga ministre yeeg directeur yeeg yii. Mën nañoo am teraanga, am oto, am kër gu baax, am dund bu jekk. Mais nag teg ci ay millions wala am ay kër moom, xamal ne nag Moussa loolu moom xel mënu ko nangu.
Yéeme na.
Te gis nga lii nuy wax nii du mujj fenn. Xanaa kay moom bu fi jógee ndax ñu toppaat ñooña comme ni mu doon waxee ne day topp ñii. Ndax ñoom ba ñuy jàpp Karim Wade dañoo waxoon ne 25 personnes lañ soxla. Ñoom lañ teg paraso.
Waaw.
Ana kuñ fi àttewaat?
Waaw, kon révision boobu Karim di sàkku war na mën a nekk.
Ah mais ba pour lan mënta nekk? Karim waxuma la révision, waaye dañ ko war ne ko yow.
Procès bi, waaw.
Léegi daal demal sa yoon. Amatuñu luñ lay laaj wala lu ñuy def ak yow.
Ñu setal ko wala ñu.
Gis nga man dëgg dëgg Moussa. Fii leen yeewu suba teel, fajar teel, ñu ne kër tëm Ousmane Ngom ca Tamba.
Waaw.
Takk ko ba mu jekk, dugal ko ci avion, fekk ko fa mu tëddoon, ñu jël bopp ko indi ci avion, indi ko Dakar. Ne warta dem fii, warta dem faa, ñu xëy ñu dégg ko ca Guinée. Ñu ne waaw, lu muy def Guinée? Ñu ne président la àndal. Te boobu mbir ma jeexul.
Waaw, yéeme na.
Ana ci dëkk Dagana. Fii la xëy moom itam, Dagana la dëkk ca tefes ga.
Waaw, wallaay.
Xëy jéggi tefes ga, jàll ca Mauritanie, dem Nouakchott, jël fa roppalaan wàcc Dakar. Di leen mbëllee. Ana mu tey moom? Waaye Moussa bu Moussa émission bi xam man lu ma bëggoon tey nga dem ci sàccum xar yi nga xam ne tabaski gaa ngi.
D'accord, incha allah.
Ngeen tabaski.
Danañ ci ñëw bu soobee Yàlla.
Nan leen bàyyi ñii rek ñoom ñu ne ci li ñu ne duñ tabaski de.
Déet, dinañ wax kay, danañ ko def bu soobee Yàlla, El Hadj, jërëjëf.
Duñ waxee loolu moom, ñoom seen mbir mi du jariñ dara.
Incha allah rabbi.
Ndax moom cooncaam yooyu fu mu ko riig mënuñu koo yëkkati.
Dëgg la.
Te nee na moo ko fa teg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li waa ji wax nag la war a def. Ñoom ñi nga xam ne ku leen laal réew mi tàkk, dañ leen a war a wutal numéro matricule. Ñu ne ñii joxoñ leen, ñu ne ñii bu leen leen laal. Bu ko defee nun duñ juum ba laal leen.
Waaw, mu jeex ta, jërëjëf.
Loolu la, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Sall ci Intervention bi ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Waaye nag mbir mi tamit askan wi am nañ si kaddu. Waaw, ba ci Allo, dafa am ku nekk ci ligne bi wala?
Ñu ne ñii.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Alaaji Moussa.
Naam.
Ñu ngi lay nuyu bu baax tam.
Maa ngi lay fay kooku.
Ma ne ko di leen siyaar bu baax a baax a baax, tey nuyu Alaaji Malick moomu doogu génn noonu.
Waaw, mu ngi lay dégg.
Nee na moom lu ko jaaxal mooy mbir mi, maanaam kan ak kan lañ ci topp ak kan ak kan lañ ci jàpp. Loolu moo jaaxal Sénégalais yëpp. Yéen journalistes yi nag war ngeen a bàyyi loolu xel. Gën koo bàyyi xel, yeneen koy bàyyi xel sax, waaye ngeen gën koo bàyyi xel.
Ñu ci jàpp kay wax nañ ko.
Maanaam ñi nga xam ne, waaw, ñi nga xam ne ñoom la ñu jot a jàpp ñëpp ci biir Sénégal. Ci li nga xam ne sunu moomeel la. Ñu xam ko ak ñi nga xam ne dañ leen jàpp ndax dañuy jooy. Ndax injustice bi ñuy teg Sénégal. Loolu yëpp dañ ko war a fësal, ñu def balance bi, xool ban moo ci ëpp intérêt, moo ci ëpp. Wala intérêt Sénégal moo ci ëpp. Bu ñu xoolee loolu rek xam ndax dëkk bi mu ngi dox wala dëkk bi doxul.
Mais ci fii ñu nekk nii, ñu ngi wax ci problème maanaam impunité, ñoo maanaam ñoo xam ni daan dafa war a tegu seen kaw te wax dëgg Yàlla dara tegu ci. Loolu nag moo ëllëm ñu bëri ñu jàpp ni est-ce que kon la ñuy def loolee du gën a tax tamit ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi ñëw wala ña ci nekk jamono ji tamit am sañ-sañ def te dara du leen ca fekk.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, mooy li ma la wax rek, c'est parce que xam nga ñun Sénégalais yëpp xam na ne ñu ngi foye suñu alal. Ba tax lu ñu war a def fuñ ko war a def defuñu ko fa. Mais ñooñu jàppuñu leen. Parce que pourquoi jàppuñu leen? Ñu ci bëri dem nañu dem ci nguur gi.
Ah.
Ñen waaw, ñu ci bëri dem nañu daw dem ci nguur gi.
Ah déet waay, loolu daa tax ñu leen a jàpp.
Ñeneen ñi nga xam ne ah.
Mais loolu warul tax ñu bañ leen a jàpp di.
Ah mais yaa ma ko gën a xam kat, ana borom kuddu yi, ay kuddu ay 75 kilos ñebe lii, ay kenn xamul. Sénégal kenn dafa neex, Sénégal dafa neex de.
Ah, yéeme na.
C'est que xam nga ñun dañoo am ay sérieux problème. Xam nga ñun suñu problème mooy ñun nag ñoo ko def, ñun Sénégalais ñun ñoo tooñ suñu bopp. Xam nga dañuy jël benn affaire yéen ko benn nit.
Oui.
Dong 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 nga bëgg a yenu nag. Xam nga nag nga yenu ko, c'est impossible.
C'est possible kay.
Nag mu lëmm di béjjënam nga ñëw rek yenu ko yow kase.
Waaw, loolu day métti de.
Impossible.
Day métti de.
Dafa mel ne nag dañoo jël Sénégal mu nekk benn nag ñu bugg ko yen président lépp lépp lépp, mooy fal, mooy folli, mooy fal ministre, mooy fal député, mooy fal, mooy fal, mooy fal, mooy lépp lépp rek moo koy fal.
Waaw.
Waaw, xam nga yooyu bu demee ba bari ci boppam, day dem ba mujj bi affaire bi day mel ni genre dépression ci moom. Xam nga des fois ñu am président bi nga xam ne dépression na bu yàgg te comprendre ñu ko.
Ah déet waay.
Non, c'est vrai, non day am, non day am, non tamit.
Waaw.
Yow tamit, mais suñu premier ministre bi El Hadj Moussa.
Waaw. Waaw.
Boobu ba léegi nit ñaa ngi koy jooy, fan la toll?
Waaw, ba léegi waaw.
Yooyu yëpp ay problème dépression la. Fu mu toll ni liste yi ñuy kii nii, ay problème parrainage yeeg affaire yu mel noonu, yooyu yëpp affaire dépression la.
Waaw, am na. Waaw léegi. Waaw, léeg-léeg ma dégg Ngouda Mboup de moom constitutionnaliste mu ne non vraiment dogal yi muy jël yëpp li ca waroon jiitu mooy premier ministre bi taxaw ba pare.
Xam nga dépression dafa bëri façon. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Waay, bon xelam daa màcc jëm ci loolu.
Xam nga yëpp affaire dépression la. Xam nga dépression dafa bëri façon.
Waaw.
Ñun Sénégal, tant que gisuñu nit nekk ci mbedd mi taxawaalu, duñu yaakaar ne kii dafa ami problème.
Déet waay.
Mais des fois suñu, non c'est vrai, suñu président yi ak suñu njiit yi, des fois li ñuy wax avant ñu leen di fal, bu ñu leen falee ba pare, chaque un an war nañ ñuy may vraiment ñu leen yóbbu ci ay psychologue, ñuy xoolaat seen bopp, est-ce que ça va quoi?
Mhm. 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 Waaw. Mm.
Parce que vraiment des fois dafa mel ni dañuy demee dépression. Parce que pourquoi mu wax loolu ah?
Oui.
Xam nga yow boo xoolee biir Sénégal ni muy demee nii actuellement,
Mhm.
dañ ne njuuj njaaj loonu wax.
Mhm.
Ne bàyyi nu njuuj njaaj talatuñu ko. Ok, amul problème, garaaw, yooyu yëpp amul problème. Mais léegi Sénégalais si boppam ñoo taxaw di xool Sénégal yi nga xam ne intéressé wuñu ci politique sax, léegi fu mu toll nii intéressé wuñu ci politique, c'est parce que yaakaar nañ ne ñii li ñuy doxalee suñu réew mi mën nañu am le meilleur.
Mhm.
Xanaa xamoo même gis nga débat yi ñuy def ci télévision yi nii, mu wax la tuuti rek foofu, gis nga débat yi ñuy def ci télévision yi nii. Anciens politiciens yi amatuñu ay argument. Xam nga lan lañu am?
Waaw.
Ay xaste lañu am ak ay indi ay yenn saaga ci réseaux sociaux yi, yenn yooyu. Gars yi dépassé nañu loolu. Gis nga réseaux sociaux yi, xaaral ma daane la foofu. Gis nga réseaux sociaux yi, seen tojaange yooyu ñuy def ci biir Sénégal, yooyu la gars yi di daggat daggatee du ko dugg ci réseaux sociaux yi, xelu sénégalais yi di xel yi ku nekk yor sa xalaat di am ñu ngi koy defee.
Waaw.
Kenn waxul kenn mu saaga nag, waaye xam nga lan la. Bu raayu jubul, lu leer nañu laa wax. Gars yi noo def dinañu génn ci mbedd mi def ak ñoom li nga xam ne moom mooy yoon, na raayu jub te dafa war a jub.
D'accord.
Ñoom ñooy kan? Ba ñoom ñooy nekk fii di gundaan ndaat, lu leen neex ñu def, liste bu leen neex ñu parrainé, liste bu leen neex ñu éliminé, liste bu leen neex ñu bàyyi mu dem. Ah, fu leen neex ñu ne ñii naa commencé indi Casamance ay problème, indi ko ay problème bu Casamance.
D'accord, cher ami, waaw.
Parce que affaire politique ça depuis 60 ba léegi ñu ngi négocier Casamance, mu ñu fexe ba mu réglé.
Jaajëf.
Ah.
Dina réglé.
Fii di jëm a xam bu taal bi ñu naan ay rebelle, ay rebelle, ay rebelle, ay rebelle. Gis nga nanu bàyyi masque yi bu fekkee ne bëgg nañu liggéey Sénégal te bàyyi politique bi, politique bi bëri na trop.
Jërëjëf.
Yàlla yërëm Moussa.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk moom ki ci intervention bi ba tey rek ci waxtaan bi ñu ci sàkku tamit waxtaan ci li jëm ci salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Moussa, Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke ba.
Waaw, Alaaji Xaas, bismillah.
Ñoo lay jaar leen ndokkal leen baax a baax.
ñoo ngi lay Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Moussa. Xam nga réew mi li ko gën a tardé mooy nit ñi wax luñ gëmul tey def luñ mënul.
Ah.
Li tardé réew mi loolu ci la bokk. Parce que Sénégal ba mu sosoo ba léegi amul benn usine buy defar ay sénégalais.
Déedéet.
Ñi fi nekkoon jamonoy Senghor, ñoo fi nekk jamonoy Abdou Diouf, ñoo fi nekk jamonoy Abdoulaye Wade, ñoo fi nekk jamonoy président Macky Sall nii. Réew mi dara changé wu ci. La fi daganoon bërki démb it mënut a araam tey. Li fi araamoon bërki démb it mënut a dagan tey.
Dëgg la.
Kon réew mi dañ koy waxtaane parce que am réew buñ ko bokkee nañ koy waxtaane tey wax dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la, dëgg la.
Mais parce que ñii ñu ci bëri di wax dañ doon jàppale président Ablaye Wade. Gis nañ ay ministres yu nekkoon président Ablaye Wade, di gundaandaat, di yori oto, di dawali kër, di tabaxi kër, defar ay ñooñu am ko. Mais kaas ñu ko woon. Kon la nekkoon foofa tey jii moo nekkaat fii. Président lii muy wax ne li ci bëri maa teg samay coon fes naaj bi, ku ne xam ne am na ku ko organisé woon. Loolu njiitum réew mi fi nekkoon la. Waykat yu bëri ci Sénégal. Ku ne dégg nga ñu ne ñaata am na ñoo xam ne ñu koy kaas, ñaata milliards lañ dugaloon ci fes naaj bi.
Waaw.
Fecc ak way ak musique ak sabar ak nangam. Ñaata école la mënoon a tabax? Ñaata daara la mënoon a defar? Ñaata tëj la mënoon a defar?
Mooy li maanaam nuñ koy tuumal ni moom la luubal.
Waaw, voilà, mu ngi noonu.
Mais loolu ba léegi tegaguñ si gët quoi, man loolu moo ñu jaaxal ba léegi.
Non, xam nga Sénégal moom, Moussa, pour nga teg ci bët.
Waaw.
Amul cuuna yi sax laa la, cuuna yi man Xaas Mbay dong laa la wax. Nga xam ne aw ma benn diplôme, aw ma benn dara. Su ma joxoon sama soxna léegi 2000 ne ko dama dugal ma ceebu jën.
Si ñu ngi lay nuyu.
Bu ma tegalee ceeb bi man bu limee, man maa koy dolliwaat xaalis.
D'accord.
Waxantuma nag ku jàng ba nga xam ne dafa jàng ba yore diplôme moom. Nga xam ne xam na ni ñuy naxe, xam nañ bu naxee ni mu koy justifier. Xam na ñuy def naan ko xam nga bilan après critique.
Mais man nag foofu d'accord ma, parce que moom mënul ëpp xam-xam ba ñi nga xam tamit ñoo yor fii mbir mi, moom mu ñëw jaay leen xel, teg leen xel ba nax ñu yóbbu suñu alal, te ñun tamit ñi ñu fi teg nii mënuñu ñu défendre ba récupérer alal boobu. Man loolu mun ma kaa nangu.
Non, xam nga olof day am lu muy wax. Olof daf ne koo xamul noo koy def nam la defa tax. Comme ni boo gisee am na loo xam ne xam nga.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñaari nit dong lañ ci jàpp fi ne Sénégal ni mu toll yëpp. Fi ne coow li muy bëri bëri bëri, ñaar ngay dégg ñuy wax.
Dëgg la.
Khalifa Sall, Karim Wade. Sénégal ñaata millions habitants moo fi nekk?
Waaw, bëri.
Ñaari nit ngay dégg ñu ne Karim Wade, te politiciens yoo koy wax de. Te ñoom ñooy wax ne lii d'accorduñ ci. Tey li naan langu noonu tur parce que ku mer dem ca.
Dëgg la.
Ñu bëri fi ne di wax amuñu problème ak fee tey bëri nañu bañ président Macky Sall. Boo leen laajoon lan nga jotee ak moom, dañ naan la li mu jàpp Karim doomi Ablaye Wade ji, wala li mu jàpp Khalifa Sall. Mais loolu du raison.
Waaw, du raison.
Xam nga am réew bu am réew président de la République, lépp luy bousee askan wi, parce que président même santé bi ñuy wax ni ñooy léegi ñeenti hôpital yi ñu fi def. Tey jii hôpital bii ma nekk nii muy Cheikh Ahmad Bamba. Tey jii ñu ngi def consultation gratuite
Matériel am na ñaata nit ñoo dugg ci rajo yi naan matériel ba fa nekkoon yóbbu nañ ko, hôpital ba tëj na, ay xaja fa ne, ay tana fa ne, mais loolu seen réew.
Xoolal.
Terre bi barki démb gis nga ay sénégalais ñoo ko def, du ay malien, du ay
Waaw, du yoon de loolu.
Xam nga réew mi pour mu jag, kenn ku ci da ngay jàpp ne man li fii président toog.
Dëgg la.
Man dama fee war a toog défendre sama réew. Waaye nga nekk ci Italie wala nga nekk ci Espagne bëgg toujours réew mi di tàkk. Wala xamoon naa ko, waxoon naa ko, baadoo la waxam baaxul, noppeem baaxul.
Dëgg la. Dëgg la.
Dañuy yéene réew mi jàmm te ñaan ci réew mi jàmm.
Jërëjëf.
Amee jàmm ñu ñëpp ñu am jàmm. Ñun ñu war a wax fi ne mooy dund gu seer gi suñu njaboot di dund.
Amiin.
Moom métti lool, kuñ ci mën a dimbali, dimbali ci lool. Ñun ay néew doole lan. Bëgg a jënd litre bi ñëpp téeméer.
Dëgg la.
Ceeb suukar 700 francs.
Dëgg la.
Ceeb 100, gaz nangam, loolu mooy métti ci ñun.
Dëgg la.
Kuñ ci mën a jàppal, jàppal ci loolu. Waaye président Macky Sall, Khalifa Sall, Sonko, ba kañ?
Jeex na.
Nañu may jàmm.
Wallaay.
Arrête quand même.
Jërëjëf.
Yàlla dolli jàmm ci
Amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf Xaas Mbaye ca Mbàkke Bawol. Kon nag ñu ngi koy gërëm si intervention ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, tur bi ak fu ñu woowee?
Sëñ Moussa Kala, maa ngi
Ka, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, soxna yaa ngi jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, gars yi dana nañu wax ci ceeb bu cher beeg diwlin beeg yooyu, te fuñ ci waxee ñu ne ñu wax leen ci léegi, wax leen ci léeg. Xaalis bi nag moom ah.
Ci la de.
Ci ab rapport yi. Rapport yi moom fi mu toll mënuñu ci dara. Li ci mën dara naa mooy réew mi, waa réew mi seen bopp ñooy am seen fullay bopp. Changé li fi ne. Fekk changé wuñ ko, dara du ci dañ. Waaw, parce que xaalis bi dañ koy wutee clientèle politique, te xaalis bi réew mi ñëpp ko bokk. Man nee naa la dund naa Kédougou ak alal ji fay génn yëpp. Boo demee ñoo gën a pauvre ci réew, ci biir dëkk ba naa la wax, waxuma la village yi ko yu wër Kédougou ci boppam. Mais ñoo gën a sonn. Te sunu alal la ñuy jël, nga gis benn waay boo xam ne am da doon loué barki démb avant 2000, day loué Sacré-Cœur fii di ñii di loué fu nekk.
Waaw.
Ay multimilliardaire loonu.
Non, yéeme na.
Fu ñu jëlee alal boobu? Xaalis bu ñu lay fay par weer, munoo ci dajale ay milliards, centaine de milliards. Munul nekk. Munul nekk. Nañu wax li fi ne, lii fi réew mi ñëpp xamante noonu. Ku nekk munoo bokk ak nit ki koñ wala ngeen sa waay bokk ak moom koñ, nga xam ci lu muy dund tey mu mënta yore ay alal boo xam ne yow munoo comprendre fan la jëlee alal boobu. Lépp suñu alalu réew la, te alal bi ñun ñuy dund actuellement sax moomuñu ko. Li ma ci gën a yéem mooy suñuy sët, suñuy doom ñoo ko moom. Ñoom ñu dem teeku aaki moo ko ngir seeni doom yi ëllëg. Xam nga dañ la ñuy denc, ñoom xam nañ mënuñu ko lekk. Mënuñu ko, mais pour lan mënuñu ko bàyyi mu dem ci biir réew mi, ñëpp bokk ko, ku ne am ci li nga boom moom. Mais ñu téye ay nit rek ñuy tey buñ la fole nga OFNAC génne rapport. Ñu ne bàyyi buñ nee tey Ousmane Sonko. Ñu ne noonu nii ne, mais waxoon na ko. Mais ana problème bi? Mais dara mënu nekk, keneen dina waxaat leneen, loolu nekk. Li fi nekk mooy ñun ñi, mooy man li ma yërëm mooy jeunes yi. Dañu am fulla, am fayda. Affaire yi élection la. Macky dañ ko foleel moom, waxuma la moo def, waxuma deful, mais dañ ko foloon ngir mu defaral ñu. Ñun gis nañ suñu bopp. Nañ continuer ànd ak moom, gisuñu suñu bopp. Nañ ko folli, fol keneen ñu indi.
Déet waay.
Ñuy folaat.
Àggaguñu foofu.
Oui.
D'accord.
Assemblée nationale bi.
Ah d'accord, ci moom la dogee. Kon ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98, ñu daal di koy taataan lam ci xam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Tur ak fu ñu woowee, ku baax?
Alhamdulilah, Cheikh la, Dakar.
Cheikh, bismillah.
Alhamdulilah.
Très bien.
Bon, man fu ma bëggoon intervenir daal. Ay ati at benn discours laa ci am. Dëkk daal bu njëkk mooy justice.
Mooy?
Justice.
Waaw.
Justice su jubee lépp jub. Su jubul lépp yàqu.
Waaw, loolu dëgg la de.
Ce qui me fait mal, ci wàllu Sénégal yi bëri na ay juge trop, ay ñoo xam ne ay attekat lañ. Mais dafa am lu ñuy woowee benn pataas ci saaku day yàq lépp.
Dëgg la.
Sénégal ñàkkul ay juge yu baax.
Non, waaw, bien sûr.
Bëri. Lan moo tax tout le temps nag ñu naan justice nii ak na la? C'est ça le problème. Gis nga Angleterre, justice moo tax mu toll fu ñu toll.
Dëgg la.
Gis nga am na temps. Siin fii, Siin, Buur Siin bi ngay dégg nii. Biñ ko songee ci affaire yooyu, Alaaji Omar artu woon na ne leen kooku bu leen ko song ndax royaume am dëgg moo fa kii. Te liñ ko doon song boobu ceddo la.
Waaw.
Te ku ko doon song nitu diina la woon. Est-ce que xam nga te nga gis ceddo daan kii parce que ci dëgg lañ ko tënkante, Alaaji Omar waxoon na ko ko. Gis nga li Seydou Ousmane Sonko di def seen dëkk, loolu dafa baax ci réew, ñu xam suñu identité, xam suñu valeur. Dëkk mënul développer tant que amul justice.
Ndax su la wóoree ne soo jëlee xaalis dinañ la toroxal, doo ko def.
Ouais.
Léegi nag lan lañ njëkkee, lan lañ njëkk a def? Léegi dañoo ne Sénégalais am na ñoo xam ne war nañ nekk député, am ñoo xam ne waruñ nekk député. Am ñu war a bokk, ñu warul bokk. Pour lan? Problème yi ñan ñoo koy dund?
Ouais.
Amul benn groupe bu ñu war a autoriser ñu bokk, ñi ne duñu bokk nekk député.
Ouais.
Ku lay lor ci assemblée la lay loree. Ñu naan ñii dañoo war a bokk, ñii dañoo waroon ndax parti bu mag, parti bu ndaw. Mais loolu lan la?
Yéeme na. Allo. Ah.
Allo.
Waaw, allez-y, allez-y.
Waaw, ma ne on est tous responsables.
D'accord.
Parce que tey ñun ñooy ciblé ñii ñoo war a nekk député, ñii war a nekk député, kii moo war a nekk président, kii warul nekk président. Kan lañ fi kan moo fi juddu rek ñu ne yow président ba député nga war a nekk?
Déedéet, ah loolu moom.
Ñun ñëpp ñoo ci war a bokk, mu yow député.
Ñoo ci bëgg a yem, waaw.
Yow mii soo waxoon ci naan waa journaliste nga day politique.
Waaw.
Nga dégg loolu. Journaliste lu koy gaañ ñëpp si politique lay jógee, ñu ne journaliste politique. Ma ne fii ñëpp a war a politique. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam stratégie ak lépp moo tax ñu yegg fi ñu yegg.
Dëgg la, dëgg la.
Affaire yu bëri.
Dëgg la.
Léegi lu tax ñu ne ñi ñoo war a politique, ñi waruñu war politique?
Dëgg la.
Te politique moo defar réew mi. Li fi yàqu yëpp politique a yàq.
Waaw.
Ah, nañu bàyyi loolu ñuy def di nax nit ñi. Naxe bi moo war a deñ.
Naxe bi mooy lan? Naxe bi mooy lan? Maanaam daa am ñoo xam
ne la yow mi journaliste doo politique.
Waaw, ku nekk daal ñu def ko benn cëggal guy ay nit daal ñoo xam ne ñoom rek ñoo ci mën a bëgg ak yooyu.
Moo waaw, keneen du ci bokk.
Ah d'accord. Waaw.
Soo waxee ñu bamb la ci rajo.
C'est l'affaire de la cité, ah. Cité bi nag ñëpp la. Oui. Ma ne la politique affaire cité la, gestion cité bi la, te ñëpp ci lañ bokk.
Tout le monde la. Affaire l'art de gérer la cité.
Cité, ouais.
Mais cité bi yow li nga ciy def nii, kan ban député moo ko def yow nii? Est-ce que am nga oto? Est-ce que am nga carburant? Est-ce que am nga lépp pour ju jógee si askan bi? Te tu es le plus représentant fii Sénégal, kenn sutu la. Te àllaaxira dinañ ci xam dara.
Waaw, amiin.
Donc yow lu tax ñu war laa télé, yow député d'office nga waroon nekk.
Déet.
Parce que li nga xam Sénégal ni ñun xamuñu ko.
Déet, ëpp naa de, man kay bàyyi fi rek.
Ah mais si c'est vrai grand.
Bàyyi ñu fii rek.
Waaw, ok, non mais la prochaine fois ñun mun nañ yow investir la.
D'accord, ba beneen yoon, merci, merci beaucoup.
Waaw, ok.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf sëñ bi, maa ngi koy bàyyi ba sama ruq bi rek, alhamdulilah. Ñu dégtale li daal di ko di waxtaan bi, jërëjëf.
Émission bi di loo ci xam, Pharmacie nationale d'approvisionnement moo leen koy may. Pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA di leen taxawu ci ay garab ci générique, muy garab yi nga xam ne garab yu baax la, yomb te wóor, te ngeen soxla ko fépp fu ngeen nekk te mu jëm ci ñëpp. Ñu xamal leen ne PNA mu ngi ci région yi nekk ci Sénégal yépp.
Office national bu assainissement bu Sénégal, ñu di ko wax ONAS, dafa dellu di ñaaxaat askan wi ci mbalit yu dëgër yi nga xam ne moom la ñuy faratal di sànni ci bépp réseau ONAS, nga xam ne ndox yi du mën a dem ni mu ware, di jur xet gu bon, di indi ay jafe-jafe ci sunu dëkkuwaay ak li ko wër. Képp ku nemmeeku nag yii gàllankoor, ONAS tegal na leen fi numéro bi ñuy wax 81 810 12, 81 810 12. Numéro bii ñu leen jox mën ngeen cee woote waxtu wu ne, bés bu ne. ONAS dafa taxaw jonn ngir sellal sunuy dëkkuwaay ak li ko wër.
PNA di Pharmacie nationale d'approvisionnement ak ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal, ñoo leen di may seen émission loo ci xam ak El Hadji Moussa Thiam.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo. Ñu jël ñi ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, El Hadj Moussa.
Naam.
Waaw, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla, kooku?
Waaw, loolu nga wax rek de, Mamadou Diop la, AIBD.
Ah Diop, bisimilah, waaw.
Waaw, looloo nu manqué léegi de, alhamdulilah jooju nga wax de, nañ la bàyyi foofu nga ne. Moo nu manqué fi mu nekk nii. Ndax nit ñi dañoo bëgg a yemale ñëpp te moom loolu du mën a am.
Waaw, amul solo, amul solo.
Waaw, wax dëgg Yàlla, il faut nit ñi sant Yàlla delluwaat.
Waaw, yéen waaw,
xam ne daal kenn ku ne li nga tollool Yàlla mi ngi la koy jox.
Dëgg la, incha Allah.
Bu ko defee ñu dalal réew mi rek. Te itam xam ne daal vraiment. Affaire bi ni ñu ko waxee pour tànn ko yombut.
Dëgg la.
Ndax nit ki boo koy fal yow yaakaar ngay am ci moom rek. Pour
Waaw, te nit moo lëndëm.
Waaw, ñooñu fi nekk addina moo la waaw, ñooñu fi nekk ñëpp di wax nii.
Dëgg la.
Mënoo ne tey ji Moussa Thiam mii laay jël yóbbu ko foofu ndax moom moo fa mérito wala moom bu fa nekkee doxal ko. Da ngay am kenn koo am yaakaar rek nga jël ko. Pour teg ko fi barab.
Wallaay ndeysaan.
Boo ko fa tegee nag boo lëggee la muy jalgati. Moom moo ko xamal boppam.
Wallaay dëgg.
Waaw, am am bi itam noonu la, il faut nit ñi ñii am, ñii am tuuti, ñii duñu am.
Loolu la Yàlla Dëgg dëgg la.
Àddina loolu moo ci am. Nan góorgóorlu rek te gën a ragal Yàlla. Te ñun ci suñu bopp itam nuy sant état bi muy dimbal nit ñi, waaye nun tam nañuy dimbalante nun ci suñu bopp.
Dëgg la kay.
Loolu daal mooy li nga xam ne lii moom moo gën a rafet.
Dëgg la, mais ci yorin
Waaye bu fekkee di dem kenn ku nekk ñëw ñu ne ñii fi nekk duñu man lii, ñee ñëw lee la ñuy man, nga bëgg koo xam ne kii dafa def, ndax buñ koy xool te kaat ci président Macky Sall. Am na loo gis ci moom loo xam ne lii vraiment vraiment war nga ko mën a apprécier. Léegi nag nga bëgg loolu dong nga wan ko gannaaw. Bëgg nit ci am ay waxam wala leen rek nga diwal ko, yëkkatil ko ba yóbbu ko ca kaw te xamoo lu muy andi boo lëgee.
Ah, lépp lu muy doxal kay bonut moom, wax dëgg Yàlla, waaye nag am na loo xam ni ma ne am na lépp lu muy dogal lépp bonut, waaye nag am na loo xam ni.
Ah, li mu def dafa bari sax.
Non, am na loo xam ni tamit.
Mais lu bon li ci la ñu ëpp.
Diop, Diop, man am na loo xam ni tamit, waaw, nit ñi tamit am nañu sañ-sañ ne ko ah yow de yaa ñu doon doxal lii mu ñu ciy kontaan, waaye lee tamit saytu ko bu baax tamit nga def ci loo ci jël ci dogal, ndaxte lii tamit baax na ci loo xam ni daanaka day gën a dëgër.
Waaw, conseil daal, maanaam conseil bi moom mënu ci ñàkk, il faut ñu koy conseil ndax ñun ñëpp dañu bëgg réew mi jëm kanam.
Waaw.
Dañu bëgg mu baax.
War ñu ko conseiller sax parce que loolu dafa war a fekk ci kiyam la war a nekk, ci doxalinam la ko war a teg moom, incha Allah. Allo, ah Diop dafa dagg wala?
Daa dagg, waaw.
Ah ci ah Diop, bisimilah, waaw.
Allo, allo.
Waaw, da ngay dawal mbaadu.
Maa ngi yaakaar daa dagg sax ba may arrêté Moussa.
Ah d'accord, mbaa nekkoo ci volant bi, ma ne mbaa nekkoo ci volant bi.
Ah déedéet, maa ngi nii gars yi, maa ngi.
Ah d'accord, waaw, très bien.
Ci voilà bi, mais daal ñoom ñu ngi ñuy dégg, ñi ne ci état bi ak ñëpp nañu góorgóorlu, changé, ragal Yàlla.
Dëgg la, waaw.
Di góorgóorlu, di liggéey liggéey bu set pour dëkk bi. Ñun itam nañ leen di apprécier léeg-léeg.
Dëgg la, waaw.
Waaye mënoo à chaque fois dugg, heure bu ñu duggee ci kii bi rek luy contesté rek la ñuy indi itam, loolu dafa xaw a doy waar daal.
Waaw, ku nekk ak gis-gisam rek, amul solo.
Léeg-léeg nga apprécier feneen.
Waaw Diop, noonu la, noonu la, noonu la àdduna.
Waaw, loolu daal mooy kii bi quoi.
Jërëjëf.
Ñu ngi rafetlu nag émission bi bu baax a ñaan Yàlla defal nu jàmm rek.
Ñu ngi lay gërëm, sant, jërëjëf. Amiin, allahumma amiin, jërëjëf Diop.
Rek bëgg mu baax rek.
Wallaay wallaay, ndeysaan, wallaay Diop.
Merci beaucoup, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Diop AIBD. Kon ci loolu la addu noonu la, ndaxte nag la ñu bokk la niñ foog nit ñi addu ca. Waaw, te rawatina nag bañ ko joxee kenn ne ko daal yaa ñu ca doy. Kon nag léeg-léeg tamit nit ñi foog ñu addu ca na muy doxaleek ne ci jëm. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Moussa, jégal ñu, appareil bi moo fayoon.
Kooku.
Kala ka.
Ah waa Ka, ñu may la rapidement très minute, une minute rek.
Man ma bëggoon terminer daal mooy politique bi.
Waaw.
Mooy que ne OFNAC nu muy génne lii. Lu mu gis la, lu mu wax la.
Waaw.
Li ci des nag, nit ñi seen bopp. Ñoom ñooy xoolal seen bopp li war ci ñoom wala li warul ci ñoom. Man yàgg naa la wax ne nit ku nekk boo xasee ba jur njaboot, calculer sa njaboot, yow bàyyil yow sa waajur, calculer nañ la ba pare, defal nañ la li la war a defal. Yow calculer ëllëg ngir sa njaboot. Parce que loolu moo am solo.
Dëgg la.
Li nag ñi nga xam ne li fi ne doy na leen. Waaw, baax na.
Amul solo, eggaguñu foofu.
Waaw, li nga xam ne doyul. Mais nañu jéem a xool rek.
Dëgg la.
Parce que Moussa, système bi mënuñu ko changer, lii fi ne mënuñu ba jamonoy jamono ba léegi loolu la ñuy wax.
Ah waaw, mais nag Waaw.
Nguur dafa ànd ak yoon. Loolu la ñuy expliquer. Bu jamono man li ma fekkee, li ma xam bokk. Ba léegi loolu laay dégg.
Dëgg la.
Mais li problème bi rek mooy ñi ni seen bopp rek ñoom ñooy mën a changer seen bopp seen i problème. OFNAC ñañ fa fol la ñuy génnee liy dëgg rek. Lu dul dëgg buñ ko génnee.
Dëgg la.
Nit ñi nag bu ñoom ñoo moom seen alal, ñoom ñoo moom ñi fi ni, ñoom ñoo fal ñi fi ne tamit. Bu fekkee gis nañ leen ñu satisfaire nañ leen ci li ñu bëgg, baax na. Buñ ko deful, ñoom ñu xam li ñuy def. Loolu rek moo ne ci parce que réew mi boo waxee ñu ne fële la wala Mais alal bi ñëpp ko bokk.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Ka. Jërëjëf, wax nga dëgg de, jërëjëf sëñ Ka. Kon nag dëgg la, dañu ko doon meer rek mu daanelaat kàddoom ci fan woowu. Kon nag ci 88 628 98 98, bu nekk am na keneen ku nekk si ligne bi, ñu daal di koy dalal sur seen rajo. Yéen a ngi seen biir émission loo ci xam.
Waxtaan looloy jàmmi réew mi.
Salaamaaleykum.
Salaam Alaaji Moussa.
Naam.
Thiam l'homme fort ci Kaolack.
Waaw, l'homme fort, bismillah.
Ñu ngi lay ziar, ñaan jàmm, xaalis bëri Moussa.
Amiin waaye, baax na ci de.
Moussa, man nag tey dama yaakaar ne solution nga war a waxtaan, laaj solution, lan mooy solution bi?
Waaw, mais bien sûr.
Ñu def séparation de pouvoir, président seet ay pouvoir am wàññi ko. Waaw, justice bi indépendant moom boppam.
Waaw.
Nga xam ne mooy sañ tracé. Waaye tant que président mooy tracé, ne fii lay bëgg ñu dagg, yor paaka bi ne daggal ma fii, foofu la ñuy dagg.
Kon daal suivi bi moom buñ ci yaakaar dara.
Non, awma ci yaakaar bu fekkente ne bi dafa nekk ci loxoy ki nga xam ne moom dañ koo fal, ci fal lañ ko fal. Te ci falam moom day seet li ko même bëgg moo di ko def. Te Moussa, fi mu toll nii nga gis nii, OFNAC li muy jëriñ mooy lii nii.
Di jëndal ñu rapport yoo xam ne ci rajo bi la yem, ñu koy waxtaane mu jeex, après ñoom ñu se continuer léegi coowal weer la, mbax mu rey weer daal dañ ko coow ay fan mu jeex.
Waaw.
Ñu bàyyi ñu ko rajo bi, lii lay jëriñ.
Cay.
Bi ko ñaareel mooy mu nekk ay otage politique yoo xam ne day téye ay nit otage, nga xam ne képp ku nekkoon ci biir. Boo génnee sañatoo mer di baj baji. Saa boo bëggee mer am luñ teg sa kanam. Loolu la ñaar yooyu la jëriñ.
Yéeme.
Waaye ma lay wax ne Moussa, bu ma defee calcul xam ne milliard duñ ko am ci amin wu noonu mel noonu. Salaire u 5 millions wax ne lekkoo ci naanoo ci 20 ans ngay doog am 1 milliard 200 millions.
Laay lii la.
20 at nga doog am 1 milliard 200 millions.
Waay.
Yow benn mandat balaa mu jeex nga nekk multimilliardaire, foo koy jëlee? Tey dëkk baa ngi nekk loolu dañ koy wax bañ naan dañuy yooyu dimbale waat nit ñi ñi néew doole.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, léegi del xool imaginer bu élection jotee. Li ñu tuur ci xaalis day ëpp li ñuy wax ne moom la ñuy dimbalee. Te ñooñu ñu wax ne moom la ñuy dimbalee, suba ñoom la ñuy coupé courant.
Waaw.
Yow mi ne yoon la ñuy dimbale ndax dañ laa yërëm, suba ba ngay am problème ndox. Ñu coupé ndox, indi facture bu dolli ci, boole coupure bu dolli ci. Kon kan moo la yërëmoon?
Waaw.
Moo tax il faut ñu def très attention ñun ci ñi ñuy wax ak ñun ak ñan la ñu doon. Gis nga politicien dëgg-dëgg.
Waaw.
Lii lañ teg ci kanam moom def na tous les moyens sont bons, noo ko amee baax na. Waaye nag nañ xam ne xaalis dafay ñëw pour gunge ñu, waaye ñëw ñu ñëwuñu pour xaalis.
Dëgg la, absolument.
Xaalis moo ñëw pour compléter nit. Mais nit ñëw pour compléter xaalis.
Dëgg la.
Kon war ñoo jaral suñu ay maanaam suñu culture. Ñu changé ko. Te lii yëpp dama koy wax chaque jour, Moussa, boo bëggee ma mel ni sama maam te jàngaloo ma sama maam, du ma mën a mel ni sama maam mukk. Yeneen maam nga ma jàngal ba mel ni moom. Tous les moyens sont bons, noo ko amee rek baax na.
Absolument.
Moo tax li ngay dégg ci réew yëpp nga koy dégg.
Absolument.
Waaye il faut ñu jël si waat, soo gisee saa bu mu waxee par naan yàlla ñu yàlla jubal may ñu njiit yu jub.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam nit ñi jubal yi daa xaw a dem ba sax ñoom laa ngi ci. Président aussi la même chose.
Dëgg la.
Képp ku toog lan lay wax, gestion sobre et vertueuse.
Dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen. Fii lay mujjee, Moussa.
Dëgg la, jërëjëf.
Ah, yàlla na yàlla jubal may
Amiin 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 waay. Jaajëf lam fort. Dëgg la, lu am solo la de, ndaxte nag gars yi discours yi, waaw, discours yi daal muy politique yëpp nag ñoom ñëpp, waaw, bu ñuy daal wut moom wax ji day reer lool, waaye nag bu ñu demee ba doxalin ba de génération en génération loolu la ñuy dund rek. Fu mu ne nii dañoo yéemu ci li nga xam moo di le discours politique ci li doy waar la daal. 88 628 98 98, asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax, na nga def?
Allo.
Waaw.
El Hadj Moussa.
Naam.
Pape Ngom la, Medina, naa def?
Waaw, sëñ Ngom, ñu ngi lay ziar.
Waaw, mais man réew mi bu ñu ko bëggee defar te ku wax dëgg nit bu ñu ko waree wax dëgg duñu ko wax, mais réew mi du defaru.
Ah.
Ousmane Sonko daaw bu ren demul assemblée te mu ngi fay salaire réew mi, mu ngi yor oto réew mi, di lekk xaalisu réew mi, te danoon day joxe exemple. Am na wala amul?
Waaw.
Daaw bu ren demul assemblée te mu ngi fay di laajaat beneen mandat, te puis waxoon na ne cumul de fonction moo yàq réew mi. Moom bu ñu ko follee, du yor ñaari fonction, benn bi da koy delloo.
Waaw.
Man lu ma lay wax dama lay déglu ba pare ma soog ko jàpp.
Maanaam da nga koy vaar daal fu mu ne nii.
Moo waxoon loolu, loolu ñëpp a ngi koy gis.
Waaw.
Mais defu ko. Ah, ñun ñii duñu ko dañu ñemewuñu ko wax. Mais journal ñoo ko war a laaj ne ko yow yaa waxoon ne bu ñu ma folee, benn mandat bi dama koy delloo, benn laay yor.
Waaw.
Beneen bi yow yaay sellal, mais ay daaw bu ren yaa ngi feeku salaire te doo dem assemblée.
Waaw, ah, war naa teew foofu de, wax dëgg yàlla.
Ah, wax dëgg yàlla, man lu may wax lu ne damay day leer de.
Dëgg la, mooy yoon.
Vraiment vraiment amul nit ñi ñëpp ku ci ñemee toog sa place daaw bu ren demoo fa, tey fayu salaire, ñu jox la gasoil ngay dox ak moom, loolu moom.
D'accord, mais su ñu ñëwee jógee, waaw, su ñu jógee ci loolu fu mu ne nii, ndaxte dëgg la, ñi nga xam ne tamit ñooy saytu li nga xam ne mooy yenn yore li ni xam nga jamono ji tamit ñoom génne nañu tamit rapport. Est-ce que loolu la ci jëm am nga ci yaakaar, ndaxte ñuy jàpp ni solution yi mooy séparation pouvoir.
Signifiewul ne waa ji moo jël, parce que borom xaalis ya nee nañu xaalis bi génnul, waa finance ma génnul.
Est-ce que.
Mais xam nga opposition bi ñoom au lieu ñu opposé programme.
Waaw.
Mais manipulation la ñuy opposé.
Déet waay.
Moo am loolu moom moo am.
Mais rapport yi am na yoo xam ni daanaka.
Rapport yi député Abdoulaye Wade, député Abdou Diouf ñu ngi fi.
Waaw.
Mais am na ñu ñu woo bi ñu justifié.
Waaw.
Mais dañu leen ne leer na.
Waaw.
Loolu am na. Am na ñu def rapport ñu woo leen ñu justifié.
Waaw.
Waaw, ñu ne leen li ngeen wax dëgg la.
Waaw, voilà, lu cay topp nag, ndaxte nag loolee la ca topp nag mooy li ñuy jaaxal. Waaw. Sëñ Medina, sëñ mbokk Ngoma ca Medina, waaw, kon nag ci loolee lañ ko doon laaj, waaye nag jotut antu ba tey rek. Seen rajo Sud FM, yéen a ngi seen biir émission loo ci xam. Loo ci xam nag tey ñu ñëwaat di waxtaanee li nga xam ne daanaka yàgg nañ si di yàbbi sax, daan ci doon dalal ñi nga xam seen xel daa màcc jëm ci loolu, mu jëm ci wàllu rapport yi nga xam ni at wu ne dañ koy indi. Ñu jël ki ci ligne bi ba pare. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum El Hadj Moussa Thiam.
Maaleykum salaam.
Man la Souleymane di la woowee Paris, na ngeen def?
Ñu ngi sant sëñ Souleymane, bisimilah.
Alhamdulilah, merci beaucoup.
Yokkal kàddu gi tuuti di, waaw, bisimilah.
Yaa ngi may dégg? Ah, attends, attends. Allo, allo.
Waaw, acca, acca, voilà, leer na.
Waaw, ma ne voilà, merci beaucoup. Ma ne, gis nga rapport yi ñuy OFNAC di joxe, IGE di ko joxe, ay ARMP et cetera, c'est des rapports d'audit yi nga xam ne ay spécialistes ñoo koy def.
Dëgg la.
Te dafa am importance non seulement côté financier bi, mais dañuy wax structure état bi dañuy fonctionner. Gis nga li amoon ci hôpitaux yi.
Waaw.
Temps yëpp ñuy wax hôpitaux yi, médecins yi amuñu ay moyens, yooyu yëpp boo xoolee ci rapport yi passé fii.
Absolument.
Mi ngi ci biir.
Dëgg la.
Mi ngi ci biir, le manque de moyens yi ñuy wax ci hôpitaux yëpp mi ngi ci rapport yi. Donc rapport dañ ko war a exploiter, parce que gis nga bu ñu koy exploiter sérieusement, daanaka problème yu bëri ñu actuellement dans les hôpitaux ak yenn structures yi du ñu dal. Dégg nga, y a non seulement y a l'aspect financier, mais aussi y a tout l'aspect humain, matériel, audit total quoi. Donc rapport dafa am solo, te du ma ci naqari moom mooy dañ koy dajalee 2019, 2020, 2021, nga jël trois rapports teg ko ci kaw table bi nii. Mais kooku président wartu ko sax xool. Nañu bàyyi aussi di tardé ci rapport yi, parce que nag waroon na génnee rapport bu yàgg, mais la moo tax ñuy cumuler 2 ans, Kooku du yoon aussi.
2 ans, 3 ans.
Du yoon. Te rapport dañ ko war a faram-fàcce en wolof, nit ñi di ko mën a comprendre aussi. Parce que c'est un rapport technique, très très technique. Ñëpp mënuñu comprendre.
Dëgg la.
Bu loolu weesoo, ñun suñu problème moom mooy le président, il a trop de pouvoir. Et nos institutions ne fonctionnent pas. Voilà, muy kii bi exécutif bi, muy législatif bi, ñu nekk assemblée, muy judiciaire bi. Loolu tax moom mooy gën a tax ay dëkk ay élection di am, élection législative di am, élection présidentielle di am, parce que c'est des occasions yi nga xam dañu may peuple bi ñu élire ay nit yu bees, gars yi dem assemblée voter ay lois. Actuellement, le problème qui se pose, c'est que le président, il a trop de pouvoir.
Oui, gars yi ngi koy
Dañu war a agir de telle sorte que rapport yi, bu ko OFNAC defee, bu ko IGE defee, ak keneen ak keneen bu ñu ko defee, ñu yóbbu ko directement jox ko justice.
Defee. Mu def lu mu war
jox ko procureur, mu def li mu war def. Président dañ ko war a informer ni ko bon, rapport gën na, mi ngi nii. Soo bëggee nga lire, soo bëggee ba nga rage sa tiroir. De toute façon yóbbu nañ ko justice. Mais bu ñuy bàyyi président muy décider lépp, di buum di bommi, di wax bon, kii dama koy poursuivre, kii dama ko poursuivre, loolu moo tax affaire yi dox.
Dëgg la.
C'est tout simplement ça. Le président, il a trop de pouvoir, loolu la ñu war a wàññi. Donc gis nga élection législative yi di ñëw nag, c'est une occasion. C'est une occasion, gars yi dem voter, ñu changer assemblée bi, ay députés yi nga xam ne ils sont là pour le peuple. C'est hors sujet, mais bon, c'est tout est lié finalement.
Mais c'est important, tout est lié, c'est vrai, tout est lié.
Tout est lié. Tout est lié, parce que boo gisee
C'est vrai. Dinañ si def waxtaan représentativité bu war a am ci à l'hémicycle, voilà, incha Allah.
Tout à fait. Man moo tax ma ne la je suis un peu optimiste su ma gisee toutes les personnes de la société civile yi engagé wu naan dañu dugg assemblée pour changer les choses.
Ouais, absolument, oui.
C'est bien, c'est bien ka kooku day tax démocratie di gën a vivre. Parce que assemblée, gis nga bu ñu amoon député yu dëgër, ñooy wax président l'apport yi da ngay bàyyi, da nga si génn sa loxo.
Dëgg la. Génne sa loxo.
Mais tey boo demee assemblée, ban député moo war ñeme wax loolu président? Amul.
Déedéet.
Problème day am fenn sax nga gis assemblée créé benn commission d'enquête.
D'enquête, ouais, te voilà.
Jéem a protéger.
Te des fois des commissions d'enquête yi déjà fu mu ne nii ont été démenties par les rapports.
Mais exactement, dans le récent rapport de l'OFNAC, ils ont démenti la commission d'enquête de l'Assemblée nationale sur les 94 milliards.
Ak yeneen ak yeneen, tu vois.
Dafa jot. Sénégalais bu ñu bëggee affaire yi changer, mais c'est le moment. On a des élections en juillet. Nañu envoyé ay vrais députés à l'Assemblée. Dégg nga, ñoo gën ñu xam ne ils sont là pour le peuple. Et man je suis optimiste si ma gisee société civile bi, les journalistes, les avocats, médecins, jeunes yi, cultivateurs yi, ñëpp mobilisé wu bëgg dem assemblée. Nañu dem fa la ñu war a toog.
Ah waaw.
Parce que ab lañ Ñi fa nekk tey, mais kenn moomu ko.
Kenn moomu ko di. Wallaay.
Il faut que affaire yi change. Il faut que ça change, c'est maintenant. On a l'occasion au mois de juillet d'élire de vrais députés yi xam ne dañuy défendre le peuple. Bu ñu nekkee seen xool yi, bon, coow li il faut ñu def ko.
Dëgg la.
Il faut que ñu coow.
Absolument, mu nekk.
Coow li aussi, jëf bi, c'est quoi? Ce sont les prochaines élections législatives yi di ñëw. Ñu basculer assemblée bi, ñu am ay vrais députés xam ne rapport day ñëw, ñu yóbbu ko directement dans la justice.
Incha Allah rabbi.
Parce que rapport yi am ci hôpitaux yi yëpp ci rapport yi. Tout. Tout dedans.
Waay.
Voilà.
Jërëjëf.
Merci Moussa, merci.
Jërëjëf Souleymane ci intervention bi. Donc voilà, moom moo ngi pointé du doigt ci nga xam nag moo di trop de pouvoir ci jógee nag Ci li jëm ci wàllu njiitu réew mi. Kon nag loolu bokk na ci liy freiné daal ci suivi bu ci war a am ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu ñooñee ñu jàpp ne ñu njort ni daal nañu yoree, wala sax ay rapport d'enquête yoo xam ne day génn ni si ay plainte yoo xam ne ay nit la, ay anonyme yoo xam ne nit ñi dañuy jàpp ni benn bërëb la, gis nañ ni ñuy doxalee jaarul yoon, wala li jëm ci wàllu marché ñuy dugal wala yeneen yi ci jëm. Loolu boo tax ni nag mu doon yoo xam ni daanaka daal dañuy jàpp ni doxalin bi jaarul yoon, ba ñi nga xam ne nag ñoo di wax OFNAC tamit di ca def la ca war a def. Waaye nag la cay topp ba léegi daal mooy jafe-jafe bi ba léegi askan bi di ca addu, ñoom tamit am ci njaaxle ba léegi daal ni suivi du ci am. Loolu nag kon nag est-ce que nañu war a def ba suivi bi war a am, ndaxte ñu bëri jàpp ni daal lii di pouvoir bi war nañ koo wàññi ci jëmale ko ci njiiti réew mi, ndaxte doole ja daa bëri lool macha Allah. Waaye nag ah Yàlla, waaw, lu ci mënti am rek, c'est vrai que ni luy doxal réew mi la, dañ si war a tamit waxtaanee, ndaxte tamit bu nekkee dañ koy jox doole gu bëri boo xam ne daanaka daal loolee mën na cee askan mën na cee gis seen bopp. Doole joojee tamit war nañ ko xoolaat, xool nañ koy wàññee. 88 628 98 98 boo leen bëggee bokk ci waxtaan bi si seen émission lu ci xam. Tey ñu waxtaanee li jëm ci wàllu rapport yi. Daanaka 3 at yi dañuy tegale sax génne ko, waaye nag daanaka sax dégg nga ñu ngi ci doon waxtaan ak léegi ak ci intervention Souleymane, ñu ngi ciy fàttalikuwaat ndaxte am na ay commission d'enquête yoo xam ne sax danaan tukkee ca fi nga xam ni moo di tamit ca kuréel googu di assemblée pour wane ni daal ñenn ñu ñu jàpp ni ñu njort ñi defuñu wala ay lu ñu daan tuumal yu ci mel noonu, dem gënal leen seetal leen ba cooj. Waaye nag day mujj sax ni loolee du mujj nekk dëgg, ndaxte nag rapport yi day ñëw wane leneen, mu doon loo xam ne daanaka daal li ñuy nemmeeku ci saa su ne ci li jëm ci wàllu bonne gouvernance daal jafe na lool ñu matale ko fii ci biir Sénégal. Ñuy laaj nag suivi ba ca war a am, nañ ca war a def, ndaxte nag dëgg la am ñu jàpp ni li nga xam ne moo di pouvoir bi ñu jox njiitu réew mi daa bëri lool bañ ko war a wàññi, ndaxte bàyyi nag ñeneen ñi ñuy décider directement, di agir directement pour rek li nga xam ne mooy la ca war ñu mën ko cee teg. 88 628 98 98. Am ñu jàpp ni nag yenn gis-gis yi day wóoroo ba tey rek, waaye li ci mënti am rek mooy loolee nga xam ne ñu jàpp ni lu ñuy luubal la wala la ñuy def ci ab njombe wala leneen ak leneen, loolee tamit suivi am ci, ñu xam nag lii ñii ni lañ daal defa jëflanteeg ñoom gannaaw bañ leen joxe suñu alal ñor ko. 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax, maa ngi sant bu baax. Tur bi ak fu ñu woowee?
Waaw, damaa bëgg a leb tur bi.
Foo ñëw?
Dakar laay woote.
Waaw, bisimilah.
Ma ni gis ngeen rapport yi. Allo.
Ñoo ngi lay dégg de.
Ma ne gis nga mbirum rapport yi. Du mujj fenn la la wax.
Ah déet waay cey.
Waaw, fenn la du mujj.
Cey.
Rapport boo ci dégg na mujj na fenn. Waa ji dafa daa xuloog Macky Sall dong moo tax mu yóbbu.
Déet waay.
Fenn lu leer laa la wax. Barke alxuraan laa la wax ci yàlla du mujj fenn.
Cey.
Fenn la la fenn la du mujj. Parce que xam nga Moussa lan la.
Ah.
Sénégal ni mu bindoo dafa mel ne amuñu président. Chef de gang lañ am. Boo defee lu baax, boo ànd ak moom loo def, jàmm dong nga cay mujj. Mais boo ànd ak moom gis nga loolu nag moo jëmalul am réew kanam. Réew mi ku ci tiitul doon nit.
Bul wax seetlu gang sax, mais politique bi daal moo dominé li jëm ci wàllu leneen li moo gën.
Moussa, Moussa, bu wax politique bi, man xam nga kan laay jugé. Ki yor ndomba tànk bari lañ mën a jugé, keneen ki ñëwagul xamuñ nu mel.
Dëgg la, waaw.
Dañu mën a am rafet jot dong ci moom. Daf ñuy war du ñu war, loolu wóoruñu. Ñàkk ci wax loolu ak ñàkk maam la, mais ki mu toog tey jëf ñuy gis.
Waaw.
Mën a jugé.
Dëgg la.
Macky Sall liggéey nag, nit ñi merewuñ ko ci da ngaa liggéey, nit ñi dañu ko mere, réew mi dafa amul yoon.
Waaw.
Man wax dëgg yàlla fi may waxee, Macky Sall moom laa jàpp mooy meilleur président Sénégal ci wàllu liggéey. Mais li ma ko mënta nangul mooy ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Loolu laa mënta nangu cim réew.
Waaw, loolu nag ñëpp a ko jooytu.
Macky Sall mooy président bi ëpp kum lu mu réalisé ci Sénégal. Bu tegoon réew mi ci yoon, buy dem waa Sénégal na ko doo dem.
Waaw waaw.
Mais bëgg di def justice sélective. Mais na réew mi ñii ay sénégalais lañ. Ñii duñ ay sénégalais. Loolu jàmm bu ca njëkkee du ca mujj cim réew.
Dëgg la.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa garanti ne amut ñennum réew muy def justice sélective te yàlla du leen alak.
Sallallahu alayhi wasallam. Est-ce que.
Imam Fadilou Tall bii nekk Point E dafay faral di wax ne ku yéene buur jàmm, doo ko sant julli. Ñu ne ko lu tax Tall, mu ne julli digganteem ak suñu borom la.
Waaw.
Ñu ne ko loo koy sant, mu ne maanu nga koy sant, ndax fipp goo seen ci ñàkk maanu la juddoo.
Est-ce que.
Fipp goo seen Moussa. Coow Ousmane Sonko lii ak Adji Sarr la am ba dëkk bëgg a tàkk. Bu fekkoon ne réew mi amoon yoon bien avant, bu Ousmane Sonko woote kenn du ko wuyu. Kenn du ko wuyu. Nit ñi ñoo wóolewul justice bi, moo tax réew mënul am jàmm.
Dëgg la.
Magistrat yi ñoo jël seen courage à deux mains.
Parce que Moussa, bu lii amoon ci coow Ousmane Sonko Adji Sarr, bu doon France la, bu Sonko wootee kenn du ko yëg, dañu naan dëkk bi am na yoon, demal nga fa nekk wóolu nañ leen.
Waaw, nga dem foofu ñu réglé ko mu jeex, oui.
Waaw, mais bu fekkee président dafa toog nag ñii daañu leen jàpp, ñii duñu leen jàpp cim réew. Loolu du jur jàmm.
Dëgg la.
Loolu mënut a jur jàmm ci Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Fi may waxee yoon nii, li des ci nguur Macky Sall ba fii muy jeex, même bu ab opposant fautif bu ko defee nit ñi xas nañ nit ñi seen diggante ak Macky Sall wàllum justice. Confiance daf cee jeex.
Waaw.
Te confiance amul deuxième chance, Moussa.
Dëgg la, mais bu soppee doxalin jox leen seen cëggal guy.
Dañ ko doon Moussa. Moussa, confiance dafa amul deuxième chance.
Waaw, dëgg la de.
Confiance amul deuxième chance.
Waaw, bu ñàkkee confiance rek jeex na. Nit Wallaay.
Fii ma waxee yow nii. Marème Faye Sall sax bu xuloo woon ak Macky Sall, bu ñu demee tribunal nit ñi dañu naan Macky Sall lañ jox dëgg. Nit ñi ñoo wóoluwul Macky Sall ci yoon. Te lépp moo ko teg boppam.
Dëgg la, waaw.
Gis nga Moussa, bu ñu la falee cim réew, soo bëggee yilif ñëpp te kenn du ŋaan, da ngay fexe ba yoon am fa rek.
Waaw, wallaay dëgg la, est-ce que.
Su boobaa lu ku def nga rëq ndigam, ku def gis nga na ma yàlla baal, li ñu dañ ko faral di jël, mais gis nga bi ñu door a jàpp Cheikh Mbaye Thioune, Sénégalais ko wax ñu ne ah Macky Sall réew mi am na yoon.
Waaw.
Kii amul cas. Looy def day rëq sa ndigg.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Booba jamono Macky Sall était une autorité de plein. Kenn yebu ko.
Dëgg la, waaw.
Mais bu commencé indi ay justice ku ma am ndey, justice mu amul ndey.
Dëgg la.
Fii kenn dootu la fi wóolu.
Waaw, loolu dëgg la.
Confiance dafa amul deuxième chance. Macky Sall dafa xam ne ñàkk confiance diggante ak Sénégalais yi, justice moo fi amul. Nit ñi jooyuñu ko da ngaa liggéeyul.
Dëgg la.
Nit ñi jooyuñu ko dund bi dafa cher. Nit ñi Moussa dafa am bilan boo xam ne il est immatériel mais c'est très important.
Oui.
Nit ñi dañoo war a fexe bu seen bët bi xonqee ñoo xam ne mën nañ leen koo fajal ci réew mi. Mais nit ñi bu fekkee jàpp nañu koo mën di xulool bu dee ni ci nguur gi la bokk, bu ngeen demee tribunal doo am dëgg. Loolu mënut a jur ci am réew jàmm.
Dëgg la, jërëjëf.
Li may wax ni Sénégal jël fi avocat yàqu xaalis la.
Dëgg la.
Day am sa carte APR dong bokk ci nguur gi.
Dëgg la.
Loo def wallahi lazim jàmm dong moo ciy mujj.
Est-ce que
Bu mu mën di toll, lu dee mën toll, jàmm dong moo ciy mujj. Jàmm la, jàmm képp ciy mujj.
Yéeme na, yéeme na trop.
Léegi nag gis nga. Loolu moo tax diggante nit ñi ak Macky Sall, confiance da cee jeex ci wàllu justice.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.
Moussa, jërë ngeen def.
Ñoo ngi lay gërëm sant ci intervention bi, am na solo trop ndaxte loolee mu àddu nag wax dëgg yàlla déglu nañ ko. 88 628 98 98, bu nekk am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy dalal si waxtaan wi ci loolee. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Moussa.
Naam.
Na ngeen def waay?
Sant yàlla, alhamdulilah.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax.
Danañ la ziar kooku.
Jaajëfal di bëggati ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Moussa, dégg naa affaire yi du mujj fenn. Man dèjà loolu laa gëm ba pare. Mais nag ma dikk ci cëslaay OFNAC.
Waaw, waaw.
Macky Sall defe na bi muy doog a falu, moo toog fekk lu nit ñi doon sollicité, di jàmbat ne ni ñu yoree alalu réew mi ak ni ñuy joxante corruption beeg yooyu bari na.
Waaw.
Mu yéeg créé lii ñuy wax OFNAC.
Waaw.
Macky Sall moo créé OFNAC. Ay corps de contrôle amoon na ci. Bi mu créé OFNAC, taxaw ne OFNAC bii nag ñun ñi nga xam ne ñooy diriger ñun ñoo tax.
Ñoo tax, waaw, wallaay.
Ba muy def ko discours am ba en wolof, loolu la wax carrément ne ñun ñoo tax. Ñu dem ba ci biir OFNAC, d'accord, du bérébu attookaay, mais ay juge, ay police, ay avocat ñoom ñoo fa nekk, muy 12 personnes ñu formé bureau bi. Moo nekk OFNAC. Xam tax may def historique bu OFNAC?
Ouais.
Parce que damaa xam ne tey dañuy wax Macky te moom moo ko taxawal. Te tissu boo ko daggee solal ko sa bopp, da ngaa bëgg boo ko solee ñu ne dafa jekk.
Ouais.
Kon dama jàpp ne bu amee ay tolof tolof tey, moom war naa delluwaat xelam la tax mu taxawaloon OFNAC. Ñun Sénégal loolu daf ñuy faral di dal, dañuy créer dara rek, buñ demee ba ci yàgg duñ jàngat xool kii ban résultat lañ ci am, di créer ay institution yoo xam ne duñ ci am benn rendement. Loola nag dafa jot ñu taxaw seet OFNAC bii dafee bokk.
Ouais.
Dafa laaj ñu taxaw seetlu ko. D'accord, duñu ay àttekat, mais ni tey plainte tey ku mel ni Ousmane Sonko plainte ne diw yaakaar naa lii, waa OFNAC def seeni recherche, buñ gisee baax na, buñ gisut baax na, jébbal njiitu réew mi. Njiitu réew mi nag moom moo war a jël affaire bi yóbbu ko ci justice. Xam nga bu ñuy tooñ ñi, waaw, xam nga bu ñuy tooñ ñi nekk justice, man dama leen di wax mbir mi àggagul justice, dañuy topp di wax juge yi kii wu ñoo juge yi defuñu lii defuñu le.
Moom moo ko war a def si yëru. Waaw.
Rapport la buñ jox président de la République.
Waaw.
Ñu doon enquête te duñ justice, nekk ay avocat, ñu jox leen ne leen wàllu corruption ak alalu réew mi niñ koy gérer, ni ko ñu nekk administrativement ñi ñu koy dénk niñ koy defee baaxul. Nga wóoladi ci kenn ñu dénk ko benn direction, nga wóoladi ci kenn, man mii mën naa dem plainte ko ni kii ni ma gisee mu téye direction bi, ni muy joxee marché yeeg ni muy joxee lii ak lii jaaduwul. Yéen lañ fi teg pour ngeen xool wàllu corruption ak yooyu, saytu leen lii. Ñoom ñu def seeni moyens, ñoo xam nu ñuy def nag ba saytu. Buñ saytoo jël benn rapport, jël la ñu bind, lañ jot a saytu lépp, bind ko ci këyit, tënk ko, jox ko njiitu réew mi. Bu dee ku ñu war a topp tey, njiitu réew mi tey bu joxee tey dindi loxoom, comme na waxee damaa tegoon sama kudd. Bu dee tey dafa jox tey justice, justice atte tëddee nenn ni. Bu boobaa la ñuy doog a interpeller justice.
Absolument.
Mais justice amagu ci poids. Xam nga li ma gën a jaaxal ci rapport yi nag. Rapport bu jàppee Khalifa Sall, fekk yow da ngaa far Khalifa Sall. Nga ne état dafa singili Khalifa Sall. Bu dee rapport dafa jàpp tey ku bokk ci état, Macky Sall toppul tax bañ jàpp ko, nga ne dafa ànd ak état moo tax kenn topp ko. Bon, da ngay dem ba ci yàgg nit ñi seen position yi ñuy joxe position partisane lay doon. Te réew mi warul toll foofu. Muy Macky Sall, ku far ci Macky Sall ak ku far feneen. Yoon wi dafa war a nekk benn yoon, amul yoonu ma Samba, amul yoonu ma Demba. C'est la loi de tous les Sénégalais. Ku fëti rek da nga ci war a gis sa bopp. Mais mënuma ànd ak Moussa Thiam, lu Moussa Thiam def ma ne gonga noo àggagul pouvoir lii ak lii, te bu ànduma ak Adama Ndione, bu Adama Ndione defee dara ma ne non Adama Ndione, Adama Ndione. Am réew ñun ñëpp a yem, buñ bëggee mu doxee luy jub. Koy nga ànd ak bu njuumtee da nga koy xool xam ne dafa juum.
Wallaay.
Man damay jàpp ne justice moom jaragul ñu leen di wax dara de. Parce que affaire bi àggagul si moom. Ñu waxantee dëgg Moussa, rapport la. Ñu bind ko jox président de la République. Nañ ko jébal juge bañ dem bañ yóbbu ba àtte. Buñ àttee bu justice deful lu dul yoon ñu doog a wax, te juge buy àtte la mu gis fii këyit dong lay basé ak ay enquête am ak yooyu.
Absolument, waaw. Mais dañuy xool est-ce que ñoom tamit mënuñ autosaisir pour xool ni maanaam loolee war nañ si mën a dugal seen loxo ak yooyu pour mën a waaw xool ndax mën nañu récupérer document yooyu, ndaxte nag loolee ñuy tuumaal ñoom tamit am nañ ci yoon.
Am nañ ci yoon, mais est-ce que OFNAC noonu la tëddee?
Waaw.
Parce que ñoom dossier bi jëlagul eggagul si ñoom. Man damay jàpp na OFNAC, bu doon tey dañ leen wax ne OFNAC buñ defee rapport ba pare, dañ ko war a jébbal directement justice pour justice topp ñooñu.
Waaw.
Ma ne waaw. Mais dañ ne OFNAC bu defee rapport ba pare dañuy organiser benn cérémonie, ñu dem ñu jox président de la République.
Waaw.
Mu jox. Te damay jàpp ne la plupart mooy jaan dem ba bara ngay topp sa wat wa di dóor.
Di dóor, waaw.
Parce que bu ñu ne rapport 2019, 2020, 2021, c'est trop tard.
Absolument.
Xoolal ku defoon 19 dara ba pare.
Waaw.
Tey buñ ko toppoon si yoon ñu war ko sanctionner, nga waroon ko révoquer. Nga bàyyi ko mu nekk fa di continuer di continuer ba 2021. Moo tax may waxi rapport yi y a problème.
Absolument.
Rapport heure bu amee sa waxtu wam amee sa lañ ko war a saytu, ñu xool kooko ndax dañ ko war a révoquer wala déet.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag politique bi moo bëri si rapport yi.
Oui, c'est ça.
Li koy waxe politique rek la ñuy wax. Position bu ne fal fenn. Nga topp di wax di wax. Loolu donc moo fi am.
Absolument.
Mais wàllu yoon gi moo war a am.
Absolument.
Mais mise ci rapport yi nga xam ne dañ koy def.
Absolument.
Te politiciens yi bañ di ko utiliser comme arme. Ngeen baal ma àq bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye Ndiaye, marchand ambulant, kon ci intervention bi ci 88 628 98 98. Bu nekk am na keneen ku nekk si ligne bi, ñu daal di koy dalal. Asalaamaaleykum, allo, asalaamaaleykum, allo. Waaw, kon kooku ñëwagul, ñu xaar keneen ci 88 628 98 98. Dégg nga Ablaye Ndiaye nu mu wax, nee na nag ah eggagul ca ña ko war a yor, waaye nag ñooñ tamit war nañoo jéem a xool naña jotee ca loola. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Moussa Moussa.
Naam.
Wala fan.
Ousmane Cheikh mi ñoo ngi lay ziar.
Moussa, ñu ngi lay ziar.
Saa kam di la tarikala.
Moussa, seen rapport bi doy na waar.
Gis nga de, gis nga de, yéeme na trop quoi.
Affaire yi moom suñ ker du ko tax a feeñ quoi.
Ah, yéeme na moom.
Bëggoon rek ñu ñëwaat ci yu bari quoi. Il faut que di ñu génn sérieux tuuti au Sénégal quoi. Surtout des fois aussi nit ñi intervenir quoi.
Dëgg la.
Tey je crois que ni ñi doon intervenir ci lu bari que ni réew mi doxul, wala les trucs ça ne marche pas.
Ouais.
Wala justice bi dafa tëddee njaaxaanaay. Ah naa am nañu raison. Tey bu ñu nekkoon ci réew bu sérieux, bu civilisé, Assemblée nationale lu ñu leen war a débattre.
Ouais. Ouais.
Parce que mënoo Une personne moo accusé une autre personne ci ay fonctionnaires de l'État à hauteur de 94 milliards de nos francs. Assemblée nationale def ci même pas un mois benn rapport.
Ouais, commission d'enquête.
Ñu xëy même pas Un an.
ay weer.
Rapport génn. Officiel. Jox raison ci accusé. Tey lan la ñuy xaar? Réew mi sérieux. C'est que les gens, des fois, su ñuy wax, il faut ñu bàyyi xel ci yenn yi. Que ni on veut un état, on vit dans un état sérieux. Bu nit ñi di wax yenn yi, c'est que dafa am ay faits yu am. Ñu jël ko ne non, réew mi amul justice. Rempart yëpp dafa effrité wu.
Rempart yëpp.
Non, li yëpp ci rempart yi dafa effrité wu, wala ñu ne rempart yëpp dafa effrité wu. Mën nañ ko wax. Parce que tey mënuñu comprendre, soo xoolee intervenant yi intervenir yëpp, lan la ñuy njëkk a wax sur un rapport bu élémentaire, ah. Ñu indexé un maire sur détournement 1 milliard 800 la ñu wax. Ça reste à vérifier. Ñu jël ko, révoqué ko, tëj ko prison ba loolu am. Ci 1 milliard 800. Un rapport génn épinglé 94 milliards. Mu ne France daal di xëdem. Ñu toog ci di épilogué wu. Ça n'a pas de sens.
Yeah, ouais, c'est ouais, compliqué na de, yéeme na trop loolu.
Ba pare ñu ne ñëw ci réew justice lañ ne, ba pare li ko génne, c'est des institutions officielles. Soo ko xoolee ci beneen cadre tey, su par exemple suñ ne on vit dans une république normale. Suñ demee dans une semaine, l'État réagirul, normalement le président dañ ko war a poursuivre pour parjure. Parce que moo prêter serment. Moo prêter serment. Ne dafay défendre les institutions de cette république. Dafay défendre nos biens, nos institutions. Mais tey ñiy wax lan la ñu mën a wax, lan la ñu mën a wax lu nit mën a dégg. Xam nga semaine passée wax naa la, waxoon naa la fi ne du mujj fenn. Ci problème de la santé, un ministre de la république moo génn décrier décret wu Cour suprême. Teg ci tànkam te dara fekk ko ci.
Ah, yéeme na, mais où va ce pays su nekkee nag chaque jour c'est comme ça, impunité bi wala su saa buur dogalee wala.
C'est de l'anarchie, Moussa. Loolu moo ne loolu tax man la rempart yëpp dafa effrité wu, dafa daanu. Tey on vit dans un état de daanaka non man kii la, un état non droit quoi en fait. État bu amul justice, bu amul dara, nit ñi dañ koy wax, dañ naan non, justice amu fi. Loolu moo fi nekk. C'est que des fois nag nit ñi dañ koy rafetal. Bon, di ko solal mbubu. Or que ça dem waru woon nekk.
Absolument.
Parce que tey, quoi qu'on puisse dire, ñi génn, que ce soit les activistes, que ce soit ñiy dénoncer ñëpp, lan lañ fi waxul? Amu fi lu bees. Lii fi ñu génn nii lépp, les gens l'ont dit pendant 2 ans, 3 ans. Et puis nga ñëwaat ci pour war la ni rek, c'est que dafa yéeme, dafa doy waar. L'OFNAC, institution bu war a génne ay rapport pendant chaque année. Da ko dajale pendant 3 ans.
3 ans.
Déjà loolu rek kenn xamul la.
C'est vrai, parce que daaw xaw ma daati géej, je me rappelle defoon jël nañ fois Forum civil ñuy décrire loolu. Waaye naan rapport yi dafa war a nekk à jour.
Ah mais xam nga loolu tamit c'est pas intéressant.
D'accord, c'est Ousmane.
Loo xamante ni parce que soo xoolee institution bi, ku ko njëkkoon génne, ki ko njëkkoon diriger. Lan lañ ko fi waxul?
Dëgg la, ndeysaan, wallaay wallaay.
Non, lan lañ ko fi waxul?
Dëgg la.
On l'a indexé, jéem a taqal daram, jéem ko tuumaal. Ci koo xamante ni yow yaa ko war a préserver.
Waay, ndeysaan, wallaay.
Mais pour wala ni dans ce pays aussi il y a des hommes intègres. Il y a des gens qui sont intègres.
ça c'est vrai. Jërëjëf.
Yoo xam ne dara yóbbuwu leen.
Jërëjëf.
C'est que foog ñu delloosiwaat si suñuy xel.
Dëgg la.
Foog ñu delloosiwaat xam ni on n'a rien contre les hommes qui dirigent les institutions.
Dëgg la.
C'est leur méthode de faire.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Nit ñi foofu la ñuy jaawalee ci que ni pour ñoom les gens ils sont contre un pouvoir ou pour un pouvoir, or que c'est pas ça.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégal moo ñu mag ñun ñëpp.
Dëgg la.
Sénégal moo ñu ëpp ñun ñëpp. Sànq am na sa auditeur bi koy wax. Li ñu war di bàyyi xel mooy génération future yi ñëw, lan la leen di
Lan leen di liggéey, absolument, am na solo.
Parce que tey ñun on nous a donné un grand legs, ah.
Waay, absolument.
Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, bien avant y a des Lamine Gueye. Donc doon célébré barki démb les Blaise Diagne.
Soo ko jëlee ci côté diine bi aussi. Mag ñu baax jaar nañ fi. Mais ñëpp yar nañu ci ngor, ci diine, ci jub.
Très bien.
Tey ñu ñëw, ñu war a faye lii suñuy sët.
Puso bi bu mu réer suñu loxo daal. Jërëjëf Ousmane.
Non, réer na suñu loxo.
Jërëjëf Ousmane, ñu ngi lay gërëm, sant. Merci beaucoup, merci beaucoup Ousmane. Kon ñu jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax, na nga def? Ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Moussa.
Naam.
Maa ngi lay indil nuyu waa Saloum ak waa Kaolack.
Waaw, maa ngi leen di nuyu waa Saloum lu bare bare bare, sama mbokk Saloum Saloum yi.
Jërëjëf, jërëjëf. Ah Moussa.
Waaw.
Li la Malick waxoon la fois passée samedi. Xam nga da nga am intervenant, premier intervenant bi mu waxee ba pare mu ne la booy émission bi mën na fay yem.
Waaw.
Nit bu waxaat lu ëpp loolu, waaye gis nga sa auditeur boobu te làq turam.
Waaw.
Bi mu waxee ba pare.
Ndeysaan.
Daanaka émission bi mënoon na fay yem. Parce que xam naa ne keneen kuy wax mënoo wax lu ko
Dëgg la, wallaay ndeysaan, wax na lu am solo.
Confiance amul second sens.
Waaw.
Ñu xam loolu. Loolu man dafay day baax bu am solo. Seynabou Ndiaye Diakhaté mbaa xaaru xam mbaa mi ngi xaar ñu dàq ko. Ah man de maa ngi koy xalaat.
Ah.
Xam nga lu tax ma wax loolu? Nafi Ngom Keïta. Rapport le ministre de l'enseignement supérieur bi. Presque bokk na ci lu taxoon ñu dàq ko.
Waaw.
Ñëw attaqué goro chef de l'État. Maanaam rapport bi tëbu ko, defu ko dara, dafa ñëw rek librement mu wax li def. Boo gisee confiance bi nag li ñu ñàkk ci Cheikh Omar Anne la woon. Cheikh Omar Anne buñ ko jaarale woon buñ ko war a jaarale, confiance bi nga xam ne nit ñi dañ ko ñàkk ci bi ak chef de l'État, buñ ko ñàkk mukk ci àdduna. Parce que yow yaa taxaw librement, kenn saxalu la lem nga ne OFNAC bi dama ko def pour ñun ñi nga xam ne ni ñun ñi ñu dénk.
Waaw.
Waaw, yeneen corps de contrôle yi fi nekkoon nag, ñoom mën nañoo continuer contrôler ñi nga xam ne ñoo fi jógee. Te xam nga lu Moussa nit ñi xamul. OFNAC dëgg la ab magistrat ko jiite, waaye du ay magistrat ko, ab magistrat ñoo ca gën a néew.
Waaw.
Dañoo seet ñu xereñ ci wàllu auditeur.
Waaw, mais waaw.
Ñu xereñ ci différents domaines yëpp.
Yëpp ñoo ngi ci, ñoo ngi ci, ñoo ngi ci,
ñuy saytu. Nga xam ne même ñoom am nañ sañ-sañu. Bu leen neexee jël cabinet bi fay ko. Mu defal leen liggéey bi, présenté rapport bi. Ñu vérifier, contrôler ko, xool ko balaa ñu koy déposé. Bu ñu yaakaar ne rek auditeurs yi ñoom ñooy jël seen responsabilité. Non, non, am na ci ay ñu xëy ay cabinet d'audit yoo xam ne dañ agréé par l'État. Nga xam ne état nee na ñii li ñu wax, man nangu naa ko.
Dëgg la.
En tout cas daal fi mu ne problème bi yëpp mooy loolu sa waa ji wax, li ma wax rek, confiance bi nga xam moo jóge diggante ci jiite ak ci ñu jiite.
Dëgg la, absolument.
xam nga li mu wax Fadilou Tall mu ne buur ku koy ñaanal, ku koy laaj, bu mu ko laaj julli, julli diggam ak borom ak la. Xëy na dafa si julli rek, mais bari na ay doxalin yu bari yoo xam ne sa diggante sa borom la.
D'accord.
Mais sa digganteeg nit ñi mandu kese lañ la ci laaj.
Maanute Waaw, maanute rek, wallahi.
Mandute, boo mandutee da nga ne ci jàmm, nit ñi ne ci jàmm.
Dëgg la. Lu am solo la, lu am solo la.
En tout cas man daal maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Koy wax ak àdduna.
Jërëjëf.
War ngaa wax lu nit ñi mën a dégg.
Wallaay, wallaay, ndeysaan. Jërëjëf Fallou Ba ca Saloum. Donc ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Tey ñu waxtaanee ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu rapport OFNAC yi, nuñ ko tëggee ak tamit nuñ ko jébbalee ak la cay toftulu, ndaxte est-ce que dana am suivi am déet, yooyu yëpp mu di laaj yoo xam ni ñoo ngi ko indi ci waxtaan bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax, na ngi lay nuyu.
Moussa, maa ngi jégalu, benn précision bu ndaw rek.
Waaw, ñu may la 30 secondes rek.
Waaw, non, bu ndaw rek pour émission bi moo toll noonu. Moo Mooy monsieur Ndiaye.
Waaw, ndeysaan, wallaay.
Mooy que ne rapport kii OFNAC dem na yoon. Dem na yoon de, parce que OFNAC niñ ko tëggalee day saisir président de la République, day saisir procureur. Day publier, boo gisee ñu mën cee wax. Parce que dañ ko publier, non?
Absolument, waaw.
Kon dem na yoon. Ba fàttali ko Seydou Ndiaye Diakhaté bi mu njëkkee publier rapport am yi.
Waaw.
Jotee na ci ak Serigne Bassirou Gueye procureur.
Ci la cooli
ci rapport boo xam ne jàllale wu ko yoon, bëgg a laaj ni dafa am lu ci jaarul yoon.
Dëgg la, waaw.
Xam nga lu ma la wax.
Dëgg la.
Kon monsieur Ndiaye, rapport OFNAC moom dem na yoon moom.
Waaw, jërëjëf.
Moom kay moo ko téye foofu, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf ci précision boobu, am na solo trop. Kon ci waxtaan wi ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax, na nga def?
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi delloo ziar, El Hadj Moussa Thiam.
Naam, sama mbokk waa ndax neex yi.
Waaw, Djibril Sène, waa ndax neex gépp lay nuyu, Moussa.
Walaay walaay, non day namoon nañ leen lool.
Waaw, ma ñoo la raw lool, ñoo la raw.
Walaay walaay, ndeysaan.
Di rafetlu kàddu yi fi jib yëpp.
Jërëjëf.
Di xam la ne peut-être wuute dugguñu, waaye ñu ngi teewlu.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga des fois, Moussa, dafay laaj aussi askan wi nag nga bàyyi leen ñoom it ñu seen xalaatu bopp.
Seen xalaat.
Orienté leen am na ci solo. Wax leen nañ leen jaar ni lii, yaakaar naa moo baax, nangam ak nangam.
Dëgg la.
Mais des fois bu ñu àggee ci yenn kii, dafay baax nga bàyyi leen ñu demal seen bopp. Waaye doon woon dara, vraiment ñi ngi doon teewlu bu baax, Moussa.
Dëgg la.
Moussa. Rapport yi OFNAC moom ak IGE, Cour des comptes yàgg na fi génn. Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ba ci état yi fi jàll. Yi fi yu bees yeeg yëpp. Rare bu dee 199,99% yi. Ñi bokk ci état, rapport épinglé leen, ñu dal ci seen kaw. Ah, man de fàttalikuwuma ko.
Waaw.
Boo ko fàttalikoo yow en tant que sénégalais nag, mun nga wax. Waaye man de fàttalikuwuma ko.
Dëgg la.
Kon bu fekkente ne, Moussa, dañoo jël organes yu toll noonu, jox leen budget, jëtal leen immeuble, def lépp, teg, mettre leen dans de bonnes conditions, di leen fay salaire yu baax. Je pense que bu fekkente ne dañuy génne ay rapport te rapport yooyu du am benn aboutissant, Moussa, loolu vaut mieux quand même ñu bàyyi rek continuer ci pëccëxoo ji. Parce que nag loolu dafay nekk dépensé pour rien. Parce que am na fi ñu fiy rapport épinglé ba tey, tey la seen grade gën a yokk.
Waaw, loolu gis nañ ko.
Par contre am na ñu fi nekkul ci nguur, rapport épinglé leen tuuti la rapport ba, mais taf taf dañ leen a caxat caxate, tëj leen ci kaso bi. Donc Moussa, encore une fois, réew mi ñun ñoo ko bokk. Il faut que ñu yemale réew mi. Yemale tànk amul, Moussa, ci wàllu liggéey beeg ci droit, ci lépp, Moussa. Ñi tollooy diplôme, ñu fexe ñu tollooy salaire.
Waaw.
Même buñ tolloowut exact it, mu xaw a méngoo. Ci àtte ñu tolloole ñi am doole ak ñi amul doole. Tant que defuñu ko, Moussa, réew mi pour mu avancer du yomb.
Waaw, du yomb de, waaw.
Moussa, ba ci wàllu marché public bii.
Waaw.
Mais même y a des problèmes par rapport ak paiement yi, Moussa, des fois.
Déedéet waay.
Nga ami marché pour nga fayeeku, Moussa, mais c'est tout à fait un problème.
Ah, mais lu tax loolu?
Man su ma la waxee, Moussa. Dama man j'ai exécuté un marché depuis 2018. Ba fii may wax ak yow, Moussa, wallahi azim, 20 dërëm laalaguma ko ci marché boobu. Moussa, imaginel nga leb un fournisseur 2018 ba suñu jonn yàllaay tey, wala nga liggéey la un ouvrier 2018 ba suñu jonn yàllaay tey, dina la ko bàyyee? Ah.
Ah, yéeme na.
Ñu lay traîner de gauche à droite, di la taxer de n'importe quoi. Te mënoo ci dara. Or que Moussa, à côté da nga gis ñoo xamante ni par exemple marché bu bees tax taf taf ñu fay leen.
Ah.
Donc Moussa, il faut ñu xoolaat suñ taxawin pour réew mi mën a dox.
Dëgg la de, am na ci solo.
Waxuma ñu fekk ñu tëdd di nelaw ñu leen di jox, déedéet. Mais Moussa, ñi jag ñi nangoo sacrifié wu, parce que nag Moussa, c'était plus facile que ñu dem nekk ay embauchés dans des boîtes.
Waaw.
Mais si on prend le risque, Moussa, de créer des entreprises, créer des emplois, étant jeune, et faire travailler plus de 60 Sénégalais.
Ouais.
Risque boobu, Moussa, yaakaar waxuñu kenn defal kenn faveur.
Ouais.
Mais na jaar ci yoon, am yemale. Ñu xool aussi par rapport ak lenteur administrative yi, Moussa.
Waaw, oui.
Da ngay gis ay nit toog ci seen bureau, benn signature ñu mën cee décanter toute une situation.
Absolument, waaw, mu jël temps.
Situation boobu tey boo signé, Moussa, décanter situation Jibi, jàppal na ci ginnaaw Jibril, décanter nga plus de 100 situations, 100 pères de famille.
Ouais.
Mais nga naan tey suba damaa dem séminaire, damaa
Waaw, yooyu, waaw, c'est vrai, c'est lu dëgg la.
nit ñi comme ay machine. Mais Kon Moussa, réew mi du yaa koy defar, du maa koy defar.
Waaw, ñëpp.
Da ngay indi sa xalaat rek bu rafet ci nga dëkk, comme ni ngay def nii. Ma indi beneen, ma indi beneen, mais c'est la population qui doit prendre sa responsabilité.
Absolument, absolument.
Moussa, yëf yi mbéjum kanam la, kenn du ko fajal kenn. Na nit ñi ubbi seeni bët xool. Nit ñi wax nañ ba sonn. Jéem nañ ba sonn, orienté nañ ba sonn. Léegi nag c'est à la population de prendre les responsabilités.
Très bien.
Suñ jàppee ne lu lii ñu nekk di ko dund continuer moo leen gënal, wasalaam. Ndax Moussa kat, dañ ne borom bakkan bu la nee dee ngi nii, nee ko ay ca bismillah.
Waaw, yow nag. Waaw, ayca, jaajëf.
Voilà, kon jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi lay gërëm, sant ci intervention boobu, Cheikh bi. Kon nag Djibril Sène ca ndax neex, waaw, nekk ci Pikine Est en ce moment.
Ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Moussa.
Naam, kooku?
Mamadou Diagne, seen fidèle auditeur.
Sëñ Diagne, bisimilah.
Yéen a ngi am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax sëñ bi.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw Moussa.
Naam.
Man dinaa wuteeg ñu bëree gis-gis. Ci seen Waaw.
Ah waaw. Loo ci xam, loo ci xam la ñu.
Waaw, li ma ci xam, waaw, li ma ci xam, li ma ci xalaat.
Loo ci xam.
Xalaat xam naa ne daal.
Waaw.
Sénégal moom, nit ñu ñàkkee confiance ci justice ba, ñàkkee ko ci commerçant ya, ñàkkee ko ci noonu lañ ko war a ñàkkee ci cour de contrôle yi. Parce que foo ci gis am na ay politiciens. Yaa ngi bu baax.
Waaw.
Sénégal nag li muy wax dafa mel ni tey ñoom ay malaaka lañ, ñu ne cour de contrôle ay malaaka lañ yoo xam ne politique wuñu, lekkuñu ger, defuñu dara, ñoom daal lu ñu bind rek téere la.
Ñoo ñan?
Ma gëwuma loolu. Mooy ñu yeb cour de contrôle, mooy ñu def ñuy def audit yi.
Waaw, mais ñoo ngi def li ñu war a def de ñoom.
Maa ngi ñëw, may ma tudd su ma baal ma defal doo xam li ma bëgg a wax. Li ma bëgg a wax mooy, man ci secteur informel laa nekk.
Waaw.
Saa yooyu dégg nga fi benn waa ji war a fay impôt. Mu am coow, mu ne fay na ba pare, ñu ne fayoo. Problème bi mooy lan? Moom war ngaa fay presque, exemple, da ngay war a fay 1 million. Waa ji ne léegi da nga may jox 300 000, ma bindal la nga fay 200 000.
Ah, loolu moom yéeme na.
Loolu am na fi.
Waaw, mais loolu am nga. Waaw, allez-y.
Attends, audit bi nga gis nii.
Waaw.
Am na règlement compte, am na corrompre, am na merval ci politique, am na faruma ak yow. Te man heure bi ñuy génne ay yeneen rapport yi sax nga xam ne 2019, 2020. Nga koy ba élection législative jóg si nga indi rapport boobu xam yëpp. Man sama gis-gis, gis naa ne kii indi rapport boobu politicien boo xam ne thème de campagne la bëgg a jox opposition bi.
Ah d'accord, ci moom la daggee. Waaw, comprendre ñu. Waaw, ca njeexte la, waaye nag tamit ñooñu nga xam ne nag gis na ni loolee nga xam ne dañuy laaj ñu tamit am na droit bind plainte leen ci nag wax nag ñooñee ñii lii la ñuy def. Waaw, loolu nag tamit bokk na ci ay.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa.
Seydina kii Moussa.
Naam.
Jaraaf la ndey ji réew.
Waaw.
Sadio Mané numéro 2. Porte parole Sadio Mané, ñu ngi leen nuyu kii Moussa Thiam.
Waaw, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay.
Moussa.
Naam.
Yow yaa ngi suivre actualité ba ci président France ba nañ koy topp. Ba léegi.
Waaw.
Te nam dema woon ca campagne ba.
Dëgg la, waaw.
Ak juróom-ñeenti nit yu àndaloon. Da nga leen di tubaab yi seen gis nga loi dafa am solo.
Dëgg la, am na solo trop.
Il faut nit ñi comprendre lan mooy loi ak lan mooy institution. Parce que bu fekkee ne amatoo confiance fenn. Koo wax fonk ni lekk sa xaalis, koo wax mu ne na porte ma plainte yëpp ma ci yoon. Suñ demee yow yaa jaabante ak moom wut benn avocat, moom du ñëw di def dara.
Dëgg la.
Avocat yi ak seen avocat rek ñooy jaabante. Am na dossier yoo xam ne depuis 84, 87 ba léegi borom a ngay jaabante ba am na ñoo xam ne dee nañ ci yoon. Kon xam nga yàgg na.
Dëgg la, dëgg la.
Mais président Macky Sall moom fi ñu ko jaarale ci institution, dama ne bu échecgee, benn libéraux warul suñ koy falaat. Parce que fi ñu ko jaarale la. Fi ko Abdoulaye Wade jaarale, def ko directeur, def ko ministre, ministre des mines hydraulique, ministre de l'intérieur, premier ministre.
Waaw.
Président assemblée.
Macha Allah.
Numéro 2 de PDS, directeur de campagne, xoolal institution yëpp fi ñu ko jaarale.
Waaw.
Moo tax ñu ne palmarès am moo gënoon a baax 2012.
Waaw.
Gars yi bàyyi fi Moustapha Niasse, bàyyi fi Idriss Seck, bàyyi fi ñëpp teg ko ci kanam. Confiance boobu ñu amoon ci moom la mu fal ba pare ne dossier yi man maa ci teg sama loxo.
Waaw.
Dafa conc bi yoon tegu ci conc, dafa jël tànk yaa yëpp gal jaare ko teg ko ci kaw. Waaw.
Wallaay.
Parce que nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Réew du am ku ma am ndey, ku ma am.
Waaw, du yoon, du yoon, du yoon. Dëgg la, na maandu gi am na ci solo.
Dafa war a jaaxal ñëpp naam.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko defee ñu wut laa waa légal képp koo xam ne jàdd nga yoon. Su ko président directeur général bi ma la wax nii. Billahi Moussa, buñ ko joxoon réew mi ñaari at, mu redressé ko.
Dëgg la, dëgg la.
Moom day wax képp ku tooñ maa nga jël sama alal. Du ma la baal tey, du ma la baal même xalifa général bu wootee du ma ko jël téléphone.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy ba pare ne texte yi noir sur blanc lañ ko bind.
Wallaay, wallaay.
Képp ku fi def lu dul yoon, yaa dàqalu sa bopp. Mais Macky Sall loolu war a def.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bul fàttali journaliste bi wax kii ñaa moo di ñaa.
Dëgg la.
Mais OFNAC la nekkoon.
Waaw.
Révélé na yu bëree bëri biir OFNAC.
Dëgg la.
Te lam fa waxoon ba léegi dëgg la, kenn mënu koo wedd. Dossier yaa ngi nii ñu teg ci loxo te président gis na ko.
Dëgg la.
Président moo war a auditer nit ñi, fexe ba jël xaalis bi def ko ci Moussa, yow nawet baa ngi ñëw.
Dëgg la.
Tey jii président woon gars yi ba xaalis bi génn. Milliards yi ñu def ko ci assainissement bi Pikine yëpp ndox mi Nga dem Touba Mbacké ñu def ci assainissement ba, assainissement bi ndox mi jàll.
Incha Allah rabbi, waaw. Dinañ si def waxtaan léegi.
Mais xaalis bi yëpp ñoom daal seen moo daanu benn groupe la boo xam ne Moussa, fi laa jeexale.
Bu ñuy jëlee xaalis bu bëree bëri bëri, xam nga dañ koy séddoo ci kaw, xaw ma, mais séddoo bi moo am na. Xaalis bi jël nañ ko.
Ah, leeruma de.
Gisatoo ko de.
Waaw.
Gisatoo milliard de kii Moussa.
Dëgg la de.
Terrain baa ngi ne tout est vide. Ñu ngi dëgmal Tabaski, ñu ngi war a am xar, war a am yëpp. Ñu ngi war a toppatoo seen i njaboot, conjoncture bi, jafe-jafe bi ak l'inflation muy jafe-jafe.
Waaw.
Moo ne ci àll bi ci kaw gi. Yéen ñu nekk Dakar sax yéen am ngeen saas, mais àll bi aw tàngoor ak xiif sonal na nit ñi, rawatina dëkk Sëñ Tuubaa bii di Touba Mbacké.
Dëgg la, jërëjëf.
Touba moom coono bi nit ñi dund, président war na cee jóg.
Dëgg la, jaajëf.
Président na ci jóg. Beneen bi jëf Moussa. Excaf dama fa gis ñu bëgg a dàq 500 et quelques personnes.
Foofa la.
Ma wax président de la, waaw, waa Excaf ñu ngi may dégg.
Excaf.
Ay employés yu fa nekk yoo xam ne presque licence ñu ngi leen di bëgg a licencier. Ma wax président na ci jàpp.
D'accord.
Moussa, na ci président bi 500 et quelques personnes.
D'accord.
500 nit ak lu topp.
Jërëjëf.
Moussa, ak ñooñu ñu ñuy dundee ñëpp.
Waaw,
ñooñu usine boobu, société boobu bu ñu ko tëjee, fan la ñooñu jëm?
Dëgg la, yéeme na, jërëjëf.
Président jógal, son excellence.
Jërëjëf.
C'est ton ami qui parle. Mor Niang Mbacké Bari, président jógal.
Jërëjëf.
Président jógal te ngeen bàyyi dàq bi te ngeen embauché nit ñi.
Jërëjëf.
Moo ñu digoon 1 million et quelques emplois, ba léegi nii embauché du kenn, dañuy dàq rek.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk mi, waaw, ci intervention boobu c'est Mor Niang bu Mbacké Bari. Waa kon nag ñu xaar keneen ci ligne bi, peut-être ñu jël ñaar ba ñett daal leen dalal ci waxtaan wi ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Waaye yéen a ngi am jàmm?
Alhamdulilah. Yow ban tur ngay wuyoo?
Man de Modou Wade laa tudd.
Foo ñu woowee, sëñ Wade?
Maa ngi Parcelles Assainies.
Bisimilah.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Alhamdulilah, tarikalla.
Wax dëgg, foofu ngeen kër googu ngeen tudd, man jaar naa fa. Am na ku ma porté plainte. Ñi ma recevoir ñëpp, wax dëgg, ànd nañu yar, ànd ci teggin. Suñ kéemtalaay kàttan def nañ ko. Waaye dossier bañ dee ba ci kaw dañ ne ma daal lu def nañ leen man.
Ah, déggatuñ la de. Ah, sëñ bi moo ngi rëcc de.
Def nañ leen man, waaye nag ci ñoom la dese, waaye desewul ci ñun. Te man dañ maa tooñ 100%. Man damaa ñàkk dépasse.
Waaw.
Dem ci Tamba di bay.
Ah, allo.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Damaa ñàkk dépasse.
Waaw, day dem ak a ñëw.
Waaw, dama ne damaa ñàkk dépasse.
Waaw, nii baax na, waaw.
Dem tool, dem Tamba wut fay tool di bay. Ma ñëw ci yoon bi, ñu heure ma ngooñ ak pepp. Ñu ne ma da ngay fay taxe, ma ne lu may fay, ñu ne ma 2000, ma ne ko bindal ma facture. Ma weranteel, ma ne ko bindal ngooñ ak pepp amul facture, mu ne ma bindal ma.
Ah.
Bindal ma kayit, mu bañ.
Est-ce que waaw, ñoo ngi lay dégg tuuti tuuti rek.
Da ma ko def loolu, mu daal di wëlbati ñu seene ma. Seene ma 30 minutes, mu naqari ma lool. Ma ñëw porté ko police, dara mujj ci ba léegi.
Ci police wala?
Ah, laa ko porté plainte. Ñoom enquête nañ ko ba indi ko, toog ma laaj mu toog.
Dégguñu ko bu baax de.
Dama ne enquête nañ ko.
Waaw.
Ba ñu andi ko fii. Ma toog mu toog, waaye dara mujj ci boobaak léegi.
Foo ko plaintoon?
OFNAC laa ko plainte.
OFNAC bi.
Ma nga nekk Sandaga.
Waaw.
Dara mujj ci. Xam nga ne ko ñàkk dépasse, yóbbu ci dépasse.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Yëpp ay ci tool yeeg tàngoor yi. Mu ñëw nga seede ko 30 minutes. Te man wër naa réew tubaab yi ba ñëw Amérique, def naa fu ne, kenn musuma teg seet. Xoolal loolu ni mu ñaawee sama réew. Bu ma la waxoon ne la SD def naa leen ko. Boo ko defee dara du ci mujj. Dara du ci mujj.
Dëgg la.
Dëgg la wax de.
Waaw.
Te man damaa bokk ci ñi bëgg a liggéeyal sama réew.
Waaw. Yow daal Yow daal li nga yaakaaroon ci ñu.
Dara du ci mujj.
Ah là là, dégguñu ko bu baax, léeg-léeg day dem ak a ñëw, waaye nag teewut xaw nañu comprendre li mu bëgg a wax ni daal ni moom mi dafa seqoon ak nit, waaye nag plainte wa daal mujjut fenn ca. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Moussa.
Naam.
Hono ngowruɗa?
Mawɗum dilla, tarikalla.
Hono galle o?
Eɓe celli kamɓe fof, tarikalla.
Ah, Moussa, li nga def rafet na trop tey. Sa émission bi di rafetlu groupe Sud FM.
Waaw, jërëjëf.
Ak sa liggéey technicien bi yëpp. Waaw Moussa. Allo, allo.
Waaw.
Moussa.
Naam.
Xam nga justice.
Waaw.
Justice yi nekk fii Sénégal.
Waaw.
Depuis Senghor ba léegi.
Waaw.
Moom rek moo nekk fii.
Waaw.
Xam nga nguur bu ne.
Waaw.
Bu ñëw. Dina am loo doxalee. De jàpp naa monsieur Macky Sall li ma mën a nommé ba pare, kon mënul foofu nekk di mu ne def leen ni, def leen ni, def leen ni.
Ci
fokk ñoom. Waaw, oui.
Waaw, allez-y, allez-y, yow la ñuy déglu, waaw.
Waaw, xam nga moom li mu mën nommé mooy ministère de justice.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Bàyyi leen ñoom ñu doxal.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na kay.
Léegi est-ce que moom, ñoom bu ñu defee su dul noonu, est-ce que mun na si dara?
Ah, léeg-léeg dañ mën naa am mu déggante ak ñoom de, mën naa am fu ñuy waxtaanee wala ñoom foo xam ne ñu duñu ko fekkee am déet wala.
Xam nga président de la République monsieur Macky Sall.
Mais su nekkee ci maanduteem lay doxee. Su nekkee ci maanduteem lay doxee, mënlu ci dara. Waaw, loolu moom ni nit ñi wax rek la, waaye nag am na loo xam ne ñun fekk wuñ ko, mënuñu ko juger.
Waa léegi, ban jot la Macky Sall am di woo ay juge ak dossier yu mu bare si cour de justice yi, di wax juge ba ne def leen nangam, def leen nangam?
Ah, loolu Dem loolu leeruñu, dama laaj ko Macky Sall.
bàyyi. Non, comme nga xam nga débat bi c'est posé.
Waay.
Si posé kay nañ boo nekkee observateur di observé. Yow xam nga ne amul jot boobu.
Ah, xaw ma de, wax dëgg yàlla.
Te siis yi moom, siis mën nga toxal procureur de la République. Kon juge mënoo ko toxal parce que c'est les juges indépendants.
Waaw, il est indépendant.
Dégg nga. Ñoom dépendre wuñu si nguur. Si ñuy atte moo ñoom dañuy atte ak seen xalaat.
Dëgg la.
Li mën a jàpp. Li ñu jàpp, li nga jàpp moom mooy dëgg. Waaw, te beneen bi Ousmane Moussa.
Waaw, mais li ngay wax nii ban lien la am ak li nga xam ni mooy li ñuy waxtaanee nii jëm ci li nga xam ne mooy dossier yi ñu génnee ba léegi te fu mu ne nii daan teguwu ci?
Waaw, daan. Mën na nekk moom diñ koy saytuwaat. Juge yi, ñoom ñoo koy xool.
Waaw.
Ak procureur yi.
Waaw.
Xam nga procureur de la République, ministère de justice moo ko teg foofu.
Dëgg la.
Ministère de justice, président de la République moo ko teg.
Moo ko teg foofu, waaw.
Juge yi juge indépendant lañu.
Dañoo indépendant kay, bokkuñu sax seen kii, waaw.
Waaw, li ñu jàpp seen xel lii mooy dëgg. Loolu la ñuy attee.
Dëgg la.
Te ñooñu nag boo leen jógul ay matukaay yu doy, wala nga leen di ŋàññ.
Waaw.
Léegi jàpp naa loolu soo xalaat bopp la rek. Parce que xam nga man ñaari nit, ànduma ak ñoom si politique de.
Waaw.
Li ma leen di naw seen maanute. Parce que li leen justice def, defuñ ci ñenn ñi te musoo dégg ñoom ñu taxaw di ko dénoncé. Nii Khalifa Sall, nii Karim Wade. Musoo dégg ñoom ñu taxaw di wax justice Sénégal dara. De justice Sénégal mën na nekk am na li nga xam ne dañ leen ko def. Hein? Te ñenn ñi defuñ ko, te ñenn ñi buñ leen di woowee ci justice, ñoom la wala du ñoom rek, 12 personnes dee na fi. Te loolu xam naa ne mon frère Moussa, loolu jàpp naa nañu bay magistrat yi ñoom ñu Beneen bi, Ma benn point rek ma
Ñu def seen liggéey, très bien. Jërëjëf, waaw. Si daaneel, waaw, très rapidement, waaw.
Jàpp ma man, président de la République, li mënul def ci 10 ans wala 7 ans wala 10 ans bi passé, est-ce que mën na ko def 2 at bii di ñëw bi mu defee fii? Est-ce que loolu c'est possible? Fokk sénégalais yi am xel di xalaat. Xam nga ne mënul nekk, même bu ko waxee dina ko def. Man jàpp ba loolu am na parce que lu bari lu bari lu bari, Moussa.
Dama ne bu nguur ñoom notion de temps moom du lu ñu bëgg a def suba def ko suba.
Waaw, léegi kon Moussa.
Waaw.
Dafa am nguur bi nga xam ne ci ak 2 at defuñ ko 10 ans.
Waaw.
Bu ñu taxawee nguur ñu waa nguur gi de laa wax. Bu dee mën nañ ko def, dañ ko wax nii rek ak xalaat ak seen bëgg-bëgg.
Waaw.
Kon c'est impossible.
Jërëjëf.
Loolu mënul nekk.
Jërëjëf monsieur Ka. Ñu ngi lay gërëm sant ci intervention bi. C'est le président des jeunes éleveurs, voilà. Kon noonu la. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Ki ngay jël nag, li muy njëkk a def mooy baalu àq.
Ah waaw, kooku.
Xam nga nag nit, Moussa Thiam, nit moomul boppam.
Waaw, yow de dañ la carton rouge.
Waaw, boo ma ko defee, dinaa d'accord yow.
D'accord.
Waaye xam naa suñu waxtaanee dinañ jiwoo.
D'accord, bisimilah.
Xam nga tout le temps nit di am jot ak léeg-léeg nit am ay gàllankoor.
Dëgg la, waaw, loolu noonu la.
Mën nga tukki, mën nga dem fu nekk.
Noonu la àdduna, wallaay wallaay, ndeysaan.
Même émission bi sax, dama ko war a maîtriser sax, maîtrise ba daf mel na ci rapport yi ngay wax.
Waaw, ci rapport yi, waaw, wallaay, tey ci loolu lañu.
Intervention yu bëri man je l'ai raté. Mais li may njëkk a def mooy dama lay sant di la gërëm. Di ko defal Baye Omar ak équipe bu Sud Communication.
Jërëjëf.
Baaluwaat ñëpp àq tey.
Baal nañ la.
Àq. Bon, ñu bëri xam naa infirmerie gisuma, waaye xam naa xalaat yu rafet a fiy jaar. Ndax d'habitude fii xalaat yu rafet rek moom moo fiy jaar.
Dëgg la, ndeysaan, wallaay.
Di nuyu de passage mon ami, mon frère Bawol Bawol, xam naa wax na ba pare.
Waaw, moom jotu la ñëw, jotagul la jaar.
Boo dee ma nga ca dëkk ba kon ca soxna ya.
Waaw.
Ana dawul coow rek jaar na fenn.
Waaw.
Dawul coow jaar na fi wala jaarul fi xaas.
Xaas waaw, jaar na ba dem.
Nuyu naa.
Ñu koy fay.
Bon, de toute façon Moussa. Dañ fal président. Mu ne dafay def une gouvernance sobre et vertueuse.
Waaw.
Loolu ay waxam la. Dafay créer OFNAC pour ñoom. Yeneen institution yi pour ña ca des.
Waaw.
Ñu voté une loi en 2012 suma juumut. Créer OFNAC. Indil ko ay réformes ak ni mu war a liggéeyee. Mais liggéeyam dafa am fu mu war fu mu yem.
Waaw.
Liggéeyam c'était juste pour lutter contre la corruption et la concussion ak les pratiques assimilées. Loolu moo ko tax a jóg. Kon su fekkee OFNAC def na liggéeyam ni mu waree ba def ay rapport am. Jël ay dossiers ba jébbal ko foofu de limite de compétence am yam.
Dëgg la.
Limite de compétence mooy mu jël dossier jébbal ko procureur. Le maître des poursuites wala mu jox ko président de la République aussi. Bi nga xamante ni c'est le garant de la constitution.
Absolument.
Ñoom foofu mooy seen limite. Foofu la yem. Dossier nag tant que jógewul ci procureur dem ci ab juge. Loolu wax maanaam justice bi dañ leen di tooñ. Atte amul. Ñi nga xamante aussi rapport bi daf leen a épinglé. Mu doon ay nit wala société. Mu wala police def enquête jàpp nit wala gendarmerie def enquête jàpp nit. C'est des gens nga xam ne qui bénéficient d'une présomption d'innocence.
Absolument.
Tant que atte amut mënuñu wax kam diw li ñu koy toppee am na wala amut. Loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu nag suñ ko bëggee dindi ne rapport bi kat jàpp na Boy Dia wala rapport bi jàpp na Moussa Thiam, ñu bëgg mu deñ. Wala mu leer ci askanu Sénégal yi. Te nit ñu bëri di am lu ñuy ñaaw njot xamuñu ñuy def. Moussa, nan def réforme.
Waaw, wala mais procédure am
léegi yokk leen yokk compétence OFNAC.
Waaw.
Mu léegi moom muy topp ay dossier rapport bu mu def léegi. Am na droit di ko topp.
Waaw.
Di ko suivre, mu am une cogestion. Une cogestion entre l'OFNAC et la justice.
Justice.
Léegi moom dana am droit porter plainte topp dossier comme ça. Mais su fekkee dañ ko yemale rek mu yem ci au niveau du parquet.
Waaw, kon nag ay kii am day limité.
Loolu Loolu nag bu boobaa. Même bu amee médiation ci suuf.
Waaw.
Ndax am na, xam nga la loi a prévu la médiation.
Dëgg la.
Ñàkkul ne am na ñoo xam mën nañ def médiation ci suuf. Ñu dem ba xam ne c'est avéré. On leur demande de payer.
De payer, waaw.
Waaw, su fekkee fay nan. Te ñun xamuñu ne fay nan. Bu boobaa maanaam dara nit ñi mën na leen xoolee benn bët bi.
Dara du Dëgg la.
Waaw, mën na leen xool su fekkee aussi médiation dafa am. Ba am ñoo xamante ne wóor na li leen di jàppee am na. Ten fay sax loolu aussi su fekkee yoon may na ko mën nañ ko publier.
Dëgg la, absolument.
Ñu ko toppee woon nañ ko ci nangam.
Waaw.
Ndax médiation c'est prévu par la loi.
Dëgg la, mu leer.
Su loolu amul ñu yokk seeni champ de compétence.
Absolument.
Ñuy topp dossier. Tant que loolu amuñu ko nag, coow li pour mu jox fi day doon problème.
Absolument, dëgg la.
Loolu nañ ci bàyyi xel, kon président moo war a def loolu.
Dëgg la.
Ñu yokk seen champ de compétence, mu am une cogestion entre l'OFNAC et la justice. Bu ñu defatee rapport ba pare, ñu jébbal ko yoon ba pare topp ko.
Dëgg la.
Léegi bu ñu demee ci yoon.
Waaw.
Juge dana xool ba xam lii am na wala amul. Su amee, ñu xool kooku daan ya ca war ñu def ko. Su fekkee kooku amul, mais ñu defal ko un non-lieu total, mu génn ci coow
Mu génn ci cot, waaw, wallaay mu.
Waaw.
Setal ko, setal ay ño noppal ay mbokkam.
Mais su ko amul defut aussi.
Waay.
Buñ bàyyee politique bi rax si rek day def récupération politique.
Absolument.
Te fa yow a yow egg du mën a man dafa egg Moussa Waaw, loolu rek laa ne woon naa ko ci barke.
Wallaay dëgg la, lu wóor. Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm la sant ci intervention bi. Namoon nañ ko Alaaji Boy Diaw kon ci intervention bi. Kon ci loolu xam naa nag ñu yëkkati jotaay bi ndaxte nag waxtu yi moo ñu xoj nii ci waxtu ñu leen di cëraloon pour ñu mën see participer. Xam naa nag waaw, ñu jël kii lang rek, ñu may ko une minute su nekkee mën naa nekk. Waaw, ñu may ko 2 minutes rek. Asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, naa def.
Ñu may la 2 minutes rek ku baax.
Waaw, man maa doon woote léegi, crédit bi moo sant Mbaye.
Waaw.
Waaw, loolu yàlla moo ngi leen di rafetlu waxtaan wi.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf waa kay.
Xam nga réew, président rek mënu koo defar.
Dëgg la.
Réew citoyen bu ne président nga.
Dëgg la de.
Kenn ku ne fa nga nekk da nga koy jéem a rafetal mu dox.
Wallaay dëgg la.
Buñ la fayee ngay lekk ci alali askan wi. Da ngaa war a liggéey sa kemt lay kattan.
Dëgg la.
Xam nga bisa ngi ñëw 7 mètre moo la ciy topp.
Lu wóor.
Waaye nag loolu moo bëriwul Afrique. Afrique boo amee fulla ba ñëw bëgg fee liggéey, danañ la teg coono yoo xam ne da ngay bëgg génn réew mi. Tey ji maa ngi lu ma yóbbu tribunal, tooñ giñ ma tooñ. Te xam naa dara du ci mujj. Dana wax de. Esan asalem jaay ma kër. Ba ma 10 at ñu jaayaat ko keneen. Directeur bi naa ko ñaari yoon leer te tontuwuma.
Waay.
Dem naa faraag, dem porte naa plainte boobaak léegi. Dara mujj ci te mën naa la ay dossier dossier.
Am réew liggéey ko yor.
Wallaay wallaay, dëgg la ndeysaan.
Kenn fay nay liggéey.
Wallaay.
Te man nëbbuwuma, bu ngeen ma convoqué rajo bi suba ma fekk leen fi.
Dëgg la.
Da nga wax de.
Dëgg la.
Am réew liggéey ko yor.
Dëgg la.
Président day liggéey. Jox gaa yi ñuy liggéey, gaa yi ci desum suuf ñoo liggéeyul.
Jaajëf.
Te man li ma la wax nii, billahi billahi, ni may dundal ñi koy dund Sénégal bariwul.
Jaajëf, jaajëf.
Lu may bon ba 1000 milliards soxlawu ma ko.
Jërëjëf.
Man dama bëgg a bokk ci ñi liggéey réew mi.
Wallaay, jërëjëf mbokk mi.
Te képp ko bokk ci liggéey réew mi, moo am solo, yàlla na ko yàlla boole.
Amiin amiin, jërëjëf.
Yàlla na yàlla jox wërsëg mën a jaamoo yàlla.
Amiin amiin.
Ko mënta am, yàlla na nga am sunu ngor.
Amiin, jërëjëf.
Yàlla yàlla xettali réew mi.
Jërëjëf.
Yàlla na ko yàlla xettali ci dëkk mooy njëkk ñëw mooy mujj.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf mbokk mi.
Tubaab yi boo ci lu dox.
Ñu ngi lay gërëm di sant. Waaw, waxtu wee ñu xoj nag. Jërëjëf mbokk mi.
Yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf, defal ñu ko ñëpp. Ñoo ngi lay gërëm sant ci intervention ba tey. Dégg nañu cri de cœur boobu moom nag ci li ko waa ñu bëri nag ñoo ngi ci ligne bi Ndiaye nag, waxtu wi ñu xoj mbokk yi. Kon nag ci intervention yi, di leen dig daje incha Allah ci yeneen jotaay si seen rajo Sud FM si émission bi boo beneen samedi incha Allah sur seen rajo si 88 600 si Socé loo yitte woon. Waaw, ayca bisimilah. Moom nag moom mu ngi noonu rek, directeur Socé di gërëm ñëpp. Kon nag ba beneen samedi bii di ñëw sur seen rajo Sud FM 98.5.